أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw boo ñu sante borom bi nga xam ne moom moo ñu yombalal ci xéewal yu rëy yi mu ñu defal, mooy mu def ñu ñu nekk ay jullit, mu def ñu ñu bokk ci xeet wi gën ci xeet yi, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gém di seede na amul kenn ku ñu war a mën a jaamu ci kaw dégg, ñàkk kaa jaamu indi lor ku dul moom borom bi. Ñuy gém di seede ne yonent bi jaamam la, ndawam la, moom moo ko yónni si ñun. Yàlla na jàmm Yàlla nekk si moom ak waa këram ak saxaabam yi ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a teg fa mu tegoon tànk ba bés penc di taxaw. Ñu leen di nuyoo nuyoo lislaam, mooy Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci Tivaouane Peulh TV, ci commune Tivaouane Peulh Niaga, lépp fépp fuy nit di seetaan rek, mooy ci YouTube bi, ci Facebook bi, ci Instagram bi, ñëpp ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal it Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak salaam. Di leen bégee bu baax a baax ci émission bi nga xam ne moom mooy Taaru Lislaam bi ñuy def fii tey. Ñu am mbégte dalal suñuy gan ñoo xam ne it ñu ñu xam, ñu ñu miin, ñoo xam ne ñun ak ñoom benn lañu. Kenn ku ne si ñoom rek mën a taxawee ci place keneen ki. Ki ñu bokkal émission bi tey muy suñu rakk, muy Youssouf Sy, nga xam ne moom moo doon def émission avant may ñëw ci chaque jeudi. Moom la ñu bokkal tey émission bi, ànd ak suñu oustaz di oustaz Abdallah Ciss, waaye ànd ak it suñu xarit di suñu doomu ndey di suñu lépp, imaamul xaramayni Salahuddin Diallo, borom daara bi. Kon ñii ñooy suñu ganu tey, incha allah. Du ñu def lu dul jox ki nga xam ne moom mooy Youssouf, nekk suñu rakk, mooy borom émission bi avant suñu émission bi, incha allah mu présenté wu nuyoo, incha allah.
Aywa, auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, sant bu yem ak màggaayam, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moom la ñu Yàlla ne ku julli ci moom benn yoon mu julli ci yow fukki yoon, waaye moom mi nga xamante ni moo ñu ne balli wanni wala aaya. Di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy toog chaque jeudi di jàkkaarloog jëmm yu xeebu yi, ngir lan ñu leen di andil ay débat yu am solo, ngir ñu ci amay jàngal yu mucc ayib. Di leen nuyu nuyu bu gën mu nuyu lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaat. Avant loolu, du ñu def dara dul nuyu ki nga xamante ni tey ji mun nañ ne moo ñu dalal ci plateau am, malgré ñun tey lañu waroon di def suñu émission, waaye ñu pousse ko ngir bokk ak moom plateau bi, ndax tey ji li ñu war a waxtaanee moo war a doon li nga xam te lu am solo la. Di jaajëfal ñaar ñi nga xamante ni ñoo ci war a ànd ak ñun, di Oustaz Abdallah Ciss ak Imam Salahuddin Diallo. Ñoom it di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si yombal bi nga xamante ni yombal nañ ko Imam Aboubacar. Moom it di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, naan mbokk yi nañ ñu xaar ci kanam tuuti rek ñu andi leen li nga xamante ni lu am solo lay doon si bépp côté. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Du ñu def lu dul jox oustaz Abdallah Ciss, moom it mu nuyoo, présenté wu, incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa bihi nastain, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaare, di rafetlu li nga xamante ne mooy dalal bi ngeen ñu dalal fii ak invité bi ngeen ñu invité ci plateau bu yànja bi. Di nuyu sama oustaz di Salahuddin Diallo, di ko wàccee wàccuwaayam, di nuyu ñi nga xamante ne ñooñu dalal, di imam Aboubacrin ak Youssouf Sy. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla def tawfiq ci li nga xamante ne mooy émission bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, amiin. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñuy dalal suñu imam, muy imaamul xaramayni, borom daara ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu defal xéewal islaam, ñu julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di jaajëfal suñu ustaas, suñu sëriñ Ustaas Abdallah Ciss. Xëy na tey moom jotaay bi dina riche lool, ndax bu ñu toogee suñu sëriñ moom, macha allah, dañuy jëriñu baax. Ñuy ziar tamit Youssouf, gis nañ taxawaayam ci wàllum télé bi ak taxawaayam ci biti, macha allah. Di la ñaanal yow tamit ci sa émission bi nga xamante ne moom mooy Taaru Lislaam.
Muy émission bu am solo boo xamante ne ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ñaan borom bi dëgëral la, mu saxal la. Ñuy rafetlu invitation bi, di ko rafetlu bu baax, di nuyu waa télé beeg yëpp ak DG bi ak mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum liggéey bi daal, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Macha allah, jazakumullahu xayr. Yal na leen Yàlla fay, gën leen taxu, gën leen jàppale it ci seeni projet yi nga xam ne moom ngeen teg seen kanam yéen ñëpp. Gannaaw loolu rek dañuy ñëw daar daar ci li nga xam ne moom mooy ci temu tey bi. Temu tey bi, oustaz, moom mooy yàqute jikko yi, jikko yi ni ñu yàqoo. Lan mooy sabab jikko yi yàqu? Moom mooy point bu mag bi nga xam ne dafa ëmb lépp loo xam ne mbonte la rek ak yàqute rek ci société bi ñu koy dund rek. Lan la ci lislaam wax? Est-ce que noonu loolu mooy dundinu société bi? Noonu la ñu war a mën a dund, ci mbonte la ñu war a dëkk, ci la ñu war a yendu, ci la ñu war a fanaan, ci la ñu war a gont, moom moo war a doon suñuy problème yépp? Wala dañoo war a, boroom xam-xam yi dañoo war a taxaw di yeete nit ñi, xamal leen fi ñu jëm du foofu, ñu delloo leen ba ñoom ñu taxawaat ci li nga xam ne moom mooy ci liggéey? Oustaz, kon li mooy suñu question bu mag bi, noo koy leerale?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Laajte nga question bu am solo, di wax ne jamono yi tey mën nañu wax ne yàqute jikko yi dafa fës ci bépp anam. Bépp anam boo xool rekk am na lu ci sooxe ci li nga xamante ne mooy lu ñuy duut baaram, ñoo xamante ne dañuy wax ne lii yàqute la. Wante fu ñuy gën a waxee mooy suñu société bii di Sénégal, rawatina mbir yi nga xamante ne commencé nañ ko gis, te nga xamante ne daawuñu ko woon gis ci société sénégalaise. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne la ñuy wax mooy valeur yi fi amoon ñoo commencé ruus wala ñoo commencé dem. Lañu suñuy maam yeeg suñuy baay yi doon tette, doon yare, valeur yooyu moo commencé dañ ci ñi nga xamante ne mooy nit ñi, illa man rahimallah, lu dul ku Yàlla yërëm. Du hasard, parce que borom bi subhanahu wa taala waxoon na ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Li nga xamante ne mooy jéeri ji ak jaww ji yàqu na, wante li ko sabab mooy li nga xamante ne mooy doomu aadama yi lu ñuy fàggu, lu ñuy def. Kon doomu aadama yi lu ñuy def mooy tax li nga xamante ne mooy jéeri ji ak jaww ji di yàqu. Nga jël ci même boobu mbir, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ñu la tattabi'unna sunana man kaana qablakum xabwan bi xabwin xatta law daxalu juxra dabbin la daxaltumu. Qaalu man huwa ya rasulallah? Qaala alyahuudu. Qaalu alyahuudu wannasara. Qaala faman hum? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ne yéen di ngeen topp sunna wala yoonu ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu, pas par pas, fu ñu teg seen tànk ngeen teg seen tànk, ba bu ñu duggoon paxu mbëtt tey ngeen dugg fa. Ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xanaa juif yeek chrétien yi nga ci namm? Yonent bi ne bu nekkul ñoom ñan la? Kon boo xoolee yàqute jamono ji, boo xoolee mbir yu bëree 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 bëri ñoo ko waral. Bokk na ci bëgg bi nga xamante ne nit ñi bëgg nañ ko tey alal, bëgg alal te bañ a sonn. Bi maam yaakaar nañ ne alal moom dees koy lijjante, wante duñu ko liggéey. Loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy yàq li nga xamante ne mooy jikkoy nit ñi tey. Beneen bi mooy mébét bu bëri. Lu ne ngay mébét ci kaw suuf, mooy li ñu tuddee tuulul amal, yaakaar boo xamante ne yoo xamoo fu mu yem, lu xew rek nga bëgg ci am. Loolu waral na tey Jikko yi yàqu. Beneen bi mooy li nga xamante ne moom la ñuy dund tey ci wàllu réseaux sociaux yi, ay télévision ak portable yi ak Facebook, lu mel ne kii internet ki Facebook ak yeneen kii yi nga xamante ne tey ñu bëri ci jeunesse bi, ci jigéen ñi, góor ñi, ñu ngi buur jëm ci te xamuñu nan lañ ci demee. Te ñaari parti la, paaka ñaari boor la. Tey da nga ciy dugg pour jàng, pour xam loo xamante ne xamoo ko woon, wante am na parti yoo xamante ne boo fi duggee ay mbonte rek moo ci kii. Léegi nag yow mii dugg foofu, su fekkente ne li la intéressé ci mbir yooyu mooy parti yu bon yi, su boobaa loolu day andi taasiir, mooy li nga xamante ne mooy taasiir, mooy am benn jeexintal ci li nga xamante ne mooy sa dund wala sa yàqute li nga xamante ne mooy jamono. Kon loolu daal mën nañu ko doyloo ci thème général bi nga xamante ne mën nañu wax ne luy yàq jikko doomu aadama yi bëri na lool. Amaana Imam Salahuddin dina ñëw ci li nga xamante ne mooy ñu ngi yemandi foofu incha allah. Amaana bu amee ay question incha allah.
Macha allah. Waaw, loolu am na solo trop li nga xamante ni moom la Oustaz Abdallah Ciss décortiqué si tënk si li nga xamante ni moom moo waral yàqu jikko yi, te desee laal ay mbir yu am solo lu si mel ni xaalis. Tax na ni li am léegi si jamono gi tey looloo ko waral ba tax nit ñi di dem ba diwaanu Dubaay di def di jaay seen ngor ndax alal. Waaye mu laal leneen li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux bi. Am na partie yoo fa mën a duggee baax, waaye am na partie yoo fa mën a duggee bon. Jàpp naa ne loolu yëpp dinañ si waxtaan après si kanam, ndax jàpp naa ne si point yu mag la bokk. Xam naa du ma def dara lu dul bàyyi la ak Oustaz Salah rek nga xool loo koy lii incha allah.
Waaw, macha allah, xëy na mën nañ doylu li Cheikh Abdallah Ciss wax. Wax na fi lu am solo, waaye mbonte bi am ni ak yàq jikko yi lu ko waral lu yaatu la. Xëy na bu ñu demee ci biir dinañ ci ñëw comme ni ko cheikh bi waxee. Waaye nag nekkul mbégteel, lii nekkul loo xamante ne lu ñu bett la. Lan moo tax ma ne nekkul lu bett? Mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam xibaare woon nañu ko, ne woon nañu, xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu koy yónni ñëwoon na fekk ay jikko yu rafet, ñëw fekk ay jikko yu safaanu. Waaye bi mu ñëwee jikko yu safaanu yi mu dindi ko, mu mottali jikko yu rafet yi. Moo tax mu ne man dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Waxoon nañu tamit zaman dina ñëw, maanaam lii di xew nii yëpp bëgguma ci xuus, xëy na dinañ ci ñëw ci kanam, mais waxoon nañu jikko yi dinañ bëri, rey bi dina bëri, naan sàngar bi dina bëri, njaaloo bi dina bëri, loolu noonu yëpp dina bëri. Moo tax bëgguma see ñëw léegi. Waaye ala kulli xaal lii moom nekkul mbégteel ci ki nga xamante ne jàng na diine ba xam ko, comme ni ko Oustaz waxee sànq. Xëy na bu ñu demee ci biir dinañ ko gën a yaatal.
Oustaz, ci biir loolu rek dañuy dem ci biir, yow yaay tey micro bi ba léegi mu wax ak yow, ndaxte Youssouf dafa laal benn point ci biir li oustaz wax, ci la jël mu indi benn point boo xam ne bokk na ci question yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee, mooy li nga xam ne moom moo xew Dubaï. Waaye mais avant Dubaï sax dafa am lu xew, li njëkk xew fii Sénégal. Ndaxte oustaz, boo dégloo wax oustaz, question bi ma naroon dugal après Youssouf dugal ko, dañoo xaw a laale waaye dafa des tuuti. Lan mooy waral problème bi ba jikko yu mel nii, ba suñu doom yi, suñu njaboot yi jékki-jékki rek mel ni ñu tiital rek, ñuy dàq rek am boor bu ñu jëm? Lan mooy sabab yi? Waajur yi ñoom ñoo dépense moo leen sonal bu ñu fàttee li nga xam ne moom moo leen war ci seen njaboot, wala waajur yi def nañu seen wareef seen njaboot, école yi ñoom ñoo dese, comme que en tant que ngeen nekk ay jàngalekat, yéen waa école yi yéen a dese def seen devoir, wala ndaxte parfois dañuy faral di dëgg ni kii yaru ñetti ñoom ñoo ko yar, mooy kër gi, école bi ak mbedd mi. Est-ce que en tant que yéen ngeen nekk ay oustaz, ngeen nekk ay waajur it, ngeen di dund it, ngeen di gis it li ñuy dund ci mbedd mi it, kon yaakaar naa war ngeen fi mën a teewal waajur yi, waaye war ngeen fi mën a teewal oustaz yi, waaye war ngeen fi mën a jéem a am jàngat it ci liy xew ci mbedd mi. Kon dañu bëggoon rek instant nga xuusu pour débat bi mën a continuer rek, mu nekk benn débat boo xam ne day nosi incha allah.
Xam nga oustaz sànq nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dinañ topp yoon ñi ñu jiitu woon ba bu ñu duggee ci paxum mbët ñu dugg foofu. Ku xamoon suñu aada ñun Sénégalais, ñun nit ñi dañu koy bàkke si li ñu nekk ju ñun yàgguñu fi nag, mais dañuy dégg ñu koy wax ñu ne sénégalais Dafa am jikko yu rafet, dafa baax, dafa am teraanga. Xam nga yooyu yëpp daawoon nañ ko wax, ñu ni loolu lañ fi jëmbatoon, loolu lañ ko fekk. Léegi war nañ delluwaat suñu bopp, waaw, jikko yooyu noonu lan moo waral mu naxasaay? Te max ñu baax yi bàyyi woon nañ ko fi. Léegi lan moo waral ñu perte jikko yooyu noonu? Li si jiitu mooy ñàkk xam sa diine, ñàkk jàng sa diine mooy bu jiitu. Te loolu noonu di delluwaat ci waajur yi, ndax nit ki bu fekkee ni jàngoo sa diine, ndax yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi muy wax ak Ibnu Abbas, mooy Ibnu Abbas bi mu ñëwee ñu teg ndab li rek, mu jël loxo bi dugg ko ci biir, yonente bi dana zëkk loxo bi teeku ne ko booy lekk ay wax bismillah, nga lekk li nekk sa kanam. Ah, ba xadis bi jeex. Léegi boo xoolee foofu gis nga kooku noonu amagul woon sax yenn at yi, mais ñu ngi koy jàngal foofu. Kon nag lan moo waral lii lu andi lii nii yëpp mooy lan? Maanaam ñàkk jiital jàngum diine ci njaboot bi. Ndax nit ki bu jàngee diineem ba mu xam ko, su boobaa diineem léegi moo koy protéger, moo koy wax lii ngay def, lii doo ko def. Mais bu fekkee yow jàngoo sa diine, xamoo dara, yow di nga utee alal ci lu xaraam, comme li xew Dubaï ak yu mel noonu, dina la jaral lu nekk. Te islam de la tracé nan nga war a utee alal, noo koy utee, noo koy fàggoo yépp. Kon nit ki xam diinam dëgg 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 dëgg, te mu xam li yonente bi wax ak li mu ne ku nekk balaa ngay jéggi benn pas dina la laaj noo sàkko woon alal. Ndax lii nii yëpp boo gisee lu ko waral, bëggu poñetu àdduna. Amuñu ko fii, xëy na fële mu yomb foofu. Ginnaaw jikko yu baaxul nag, te islam sax dafa ni même nit ki di tukki rek waroo tëb tëb rek tukki, même wàllum tukki bi sax. Kon ah waaw, même islam sax balaa ngaa tukki dëkk yéeféer yi am na ay charte yu mu la teral, yu mu la tëralal, yooyu nga war a méngool ba pare nga doog a dem. Léegi lii yëpp boo ko boolee lu bëri la, buñ ko yaatalee fii mën nañ toog fii ba suba. Kon damay doyloogum loolu rek, mooy bi si jiitu mooy ñàkk xam suñu diine. Mooy bu ñu nee ñàkk xam su diine yi nag, mooy dafa am départ boo xamante ne boobu moom mooy départ boobu nag su mooyee pour nga defaraat ko day nekk loo xamante ne lu jafe la. Loolu moo waral lii di yëpp.
Macha Allah, Oustaz, li nga décortiquer am na solo trop trop trop. Léegi man damay dem si Oustaz Abdou Aziz. Daa am loo ko bëggoon laaj, kon laaj ko ba pare.
Oustaz, ci cadre bi Sala wax ci problème jikko yi, ci boo xoolee Sénégal li fi ci li nga xam ne moom la ñu bëgg waxtaanee, nga xam ne xew na fi ay xew-xew yu bon yu ñaaw yoo xam ne kenn mënu ko natt ñaawaayam fu mu toll ak ñàkk jaaramu yoon, daf ci bokk li nga xam ne moom moo fuyeti, moom mooy li feeñ. Li njëkk ci biir ay école la feeñ, ci biir fi ñuy jàngalee. Ci Sala mu ne léegi ci biir loolu mu ne ñàkk jàngale diine. Kon ñàkk jàngale diine bi moom mooy sabab ba ñoom ñu joué la ñu joué film yu bon yooyu ñu joué ko ci biir école yi. Wala yow noo ko jàngatee yow ci baat bi imam wax, en même temps it ak li xew, problème yi li ñuy xew fi ñu départ dëgg-dëgg ci cadre fa ñu war a yaree, fa la ñu départ, ci biir fa ñu war a yaree fara mbir yi, fa la mbir yi xewee. Te nekkul it benn place la xewee, dafa xew ñaari place ci ñaari dëkk yu siiw ci biir Sénégal, muy Mbour ak Saint-Louis Sénégal.
Alhamdulilah, di jaajëfal Imam Salah ci kàddu yi rafet yi nga xamante ne yëkkati na ko. Non seulement lu mu wax kenn mënu kaa dindi, ñàkk jàng suñu diine tax na ba mbir yu bari di am Sénégal, te li ko waral cause bi gën a rëy bokk mooy ñàkk jàng suñu diine. Wax nga lu am solo, fi nga xamante ne mbir bi foofu la amee, mooy ci milieu fi nga xamante ne mooy jàng, mooy école, fi nga xamante ne foofu la ñu war a yaree nit, mooy base yar nit. Wante bu ñu fàtte ne xale yi nga xamante ne ñooy nekk ci école yi, maa xam école diina bi wala école tubaab bee si yem. Su ma nee diine, diine lislaam yi jàngale diine lislaam, wala école yi nga xamante ne dañuy jàngale wàllu tubaab, daa am lu ko jiitu, mooy yarub kër ga. Yarub kër ga moo jiitu yarub école, parce que xale bu nekk laata muy dem école kër ga la njëkkee.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abbas ci biir kër gi la ko doon jàngal.
Voilà, ci biir kër gi la ko yaree. Te boo xoolee du Ibnu Abbas kese, saxaaba yi, surtout xale yi ñu bëri, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen formé ci baasu xale. Ba ñu nekkee xale la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam commencé yar. Jëlal ku mel ne lan la tudd, Usaamatu bnu Zayd, ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jiituloo xare, ñaata la am? 18 ans la am. Boo xoolee ñeneen ak ñeneen ñu moom, Ali ibn Abi Talib ba muy dugg lislaam, am na ñu ne 10 ans la am. Gis nga xale yi toll noonu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci baasu xale la leen formé ñu nekk mag. Kon su boobaa xale bii nekk école, fi ñu ko war a njëkk a nàmpatalee mooy kër ga. Moo tax bu jógee école, su fekkente ne lu ñu ko yaree école moom lay fekk kër ga, su boobaa xoolal alaaqa boobu mooy am, alaaqa bayna al madrasa wal bayt, mooy relation bi day am diggante école ak kër ga. Su boobaa benn mbir du dox ci diggante bi, mooy bu jógee kër ga lañu koy yar kër ga, bu yeggee école loolu lañu koy yar, bu delluwaatee kër ga lañu ko wax école moom lay fekkaat kër ga. Xale boobu du mus a juum. Léegi nag su fekkente ne xale bi dañ koy bàyyi kër ga muy def lu ko neex, di seetaan lu ko neex ci kër ga, ay parents am dégager seen responsabilité. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mu joxoñ al abu baay, joxoñ ummu, ku nekk am part de responsabilité ci yarub doomam.
Ma daggal foofu rek, parce que da nga ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyati. Borom kër yi, yar bi ñuy yar, li tax mu xaw a am ay jafe-jafe tuuti, ndaxte li ëpp si ñun dañoo jàppane liggéey pour indil sa njaboot ñu lekk, loolu farata la. Farata boobu moom lañ topp ba mujjee bàyyi li nga xam ne moom mooy yar bi. Loolu est-ce que nekkul loolu mooy li nga xam ne moom moo waral conséquences yi nga xam ne ñoom ñoo am? Ndaxte da ngay yor sa doom ci biir kër, mu yor téléphone boo xam ne wóor na la xamoo téléphone bi ñaata la jaar te jëndoo ko, muy def la muy dox, fekk yow yëgoo ko. Te fekk lan moo ko waral? Mooy dund ba ngay dund dem di lijjanti ci dépense. Est-ce que loolu joué wu ci?
Waaw, xam nga dafa am ñaar. Dafa am lu ñu tuddee tarbiyatul jismi, am tarbiyatul ruuxaaniya aw ruux. Mooy yar nit ki ci yaramam, ci boppam, ci wàllu physique. Loolu ci lekk la ak naan ak yi ci aju ci wàllu taar, pour nit ki bu génnee société bi ñu xam ne kii de macha allah ay mbokkam yi wala papam ak yaayam seetaanuñu ko, ñu ngi koy dundal nu mu waree. Loolu nag beneen kaa la. Tey ma jox la exemple, tey borom bi subhanahu wa taala binduñu ngir ñu ñëw ci kaw suuf di liggéey rek. Non, non, daf ñu bind pour ñu jaamu ko. Liggéey bi day mottali jaamu boobu ñu war a jaamu borom bi. Te ci liggéey boobu jaamu ci jaamu la ci jaamu Yàlla yi. Parce que su fekkente ne da ngay liggéey ngir dundal sa njaboot, ngay liggéey lu lew di leen andil, loolu jaamu Yàlla la. Su boobaa yow da ngay fexe ba booy góorgóorlu ci côté bi, am na côté boo xamante ne ci nga war a gën a góorgóorlu, mooy côté diine bi, parce que loolu mooy yar seen jikko, seen ruux bi Yàlla soxla pour mu defaru, pour mu am benn relation ak boromam. Ruux boobu su fekkente ne yaroo ko, defaroo ko, su boobaa xale bi, xam nga nag amul li nga xamante ne mooy kii, wante nag tey boo koy yafal yaram rek lay am. Kon su boobaa xale boobu day màgg yore yaramu nag, wante du yore yaramu xelu nit. Su boobaa crime yii di am ci kaw suuf noonu rek lay demee, parce que xale yi la ñu yaratul. Ñu dégager suñu responsabilité en tant que ay parents, en tant que ay jàngalekat, ñu ngi dégager suñu responsabilité. Moo tax tey boo xoolee milieu éducatif, mooy milieu li nga xamante ne mooy jàng. Léegi tey waxatuñu tarbiya, yow taalim rek la ñuy wax, mooy jàngale rek, ne amatul tarbiya, amatul yar si biir. Te ñaar ñooñu ñoo composé woon école, mooy taalim ak tarbiya, mooy da ngay jàngal di yaraale. Su fekkee ne xale bi da nga koy jàngal nii rek te doo ko yee ci àdduna, doo ko xamal luy diinam, su boobaa xale boobu tamit nii rek lay dundee, nii rek lay dundee. Kon su boobaa ku nekk daal, mu gudd mu gàtt, ku nekk daal na xoolaat yar bu muy yar ay njabootam, parce que njaboot boobu ngay yar kër ga mooy génn ci société bi, te société bi école bi ci la bokk. Su fekkente ne yarawuñu kër ga, ah, su boobaa école bi du leen mën a dara.
Bu ñuy yaru école ba tamit, bu ñuy yaru kër ga te école bi rôle am jéewu ko, dafa am rôle ci école ba. Rôle bi maam parents yi ñu ngi góorgóorlu kër ga, wante école bi góorgóorluwul ci yar xale bi, su boobaa day des. École bi tamit mun na góorgóorlu di yar, parent bi di góorgóorlu di yar, wante am na leneen loo xamante ne léeg-léeg duñ ko bàyyi xel, mooy mbedd mi. Ñu ngi wax mbedd mi, am na leneen loo xamante ne toujours dañ koy yóbbaale, mooy suñuy portable yii. Léeg-léeg day zee ci suñu yaru xale yi. Kon ñu bàyyi ci xel yooyu yëpp, ñuy véhiculer ci loolu. Su boobaa parent bi dina xam lan mooy rôle am ci li nga xamante ne mooy doomam bi nga xamante ne moo ko jur, te ëllëg Yàlla da ko koy laaj.
Macha Allah oustaz, da nga laal si ay tomb yu am solo yoo xam te yooyu rek bu ñu ko jëloon di si waxaat dañ fiy fanaan, comme ni ko imam Sa di waxee sànq. Parce que am na benn lu ma si dal barki démb la may dem booru Dakar, benn xale nekk si oto bi, emprunté bi neen da koy jàngal nu ñuy defee emprunté, te wallaahi ay atam bu matee si 6 ans 7 ans si lay yem. Benn mère tëb nee ko pour sax sa encaissé passe yomb foog nga jàng, maa pour encaisser passe bi ngay encaisser sax foog nga jàng ba pare pour mu mun a yomb. Ndax yow ñu ngi lay jox xaalis te xamoo mère bi loo war a wecc wala yooyu, mais boo jàngoon dina yomb. Léegi nag tey jii li ma laaj oustaz, est-ce que xale bi nga xamante ni yere wuñ ko kër ga pour école ba yar ko du doon lu metti?
Da doon lu metti, ndax mooy li Abdallah waxoon sànq rek, maanaam ñoom ñaar ñooy jàppalante pour yar bi mën a réussir. Su boobaa nag bu fekkee kër gi ak école bi ñaar yëpp ñu ngi ci liggéey bi, kooku mën na am sens bu génnee ci mbedd mi, même yàqute bu bëree sax moom du ci sóobu ba takk ci rib, maanaam dina ci takk tuuti rek, mais day nekk loo xamante ne dañ koy mën di dindi. Léegi beneen bi tamit ci biir kër gi, comme Cheikh Abdallah nu wax sànq, maanaam ci biir kër gi lay njëkkee. Loolu nag waajur yi, am na kër yoo xamante ne tey boroom kër gi ku góor ki sol tubéy day xëy, ki woddu xëy. Léegi kan la ñuy bàyyi? Mbindaan bi moo leen di yaral.
Waaw, mais oustaz, léegi mbindaan boobu nan la war a mën a yaree? Ndax li nga wax ni lu am importance la. Am na jigéen yoo xam ne ñoom dañuy jàpp ne instant yi ñoom dañoo war a liggéey comme ni góor yi di liggéeyee. Te Yàlla mu ni fee ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu.
Te Yàlla mu ni waqarna fii buyutikunna. Waaye nag yooyu nag
mais Sénégal daanaka boo fi waxee ñu ne waaye instant kii daf tardé.
Am na yooyu yëpp du mën a nekk, ndax tey ñu mu demee jigéen sax mën na dem liggéey, waaye ci ay charte. Léegi nag bu fekkee yow andi nga mbindaan bi ci kër gi, nee nga nan la ko yaree, mbindaan bi lu mu jàng kër baayam rek loolu lay yaree biir kër sa kër. Ah, loolu rek loolu mooy problème bi. Léegi yow dem nga jëlee mbindaan, xamoo bi ban façon mbindaan la, nga xëy yow ku jigéen ki xëy, ku góor ki xëy, mbindaan bi moom mooy yar xale bi, moo ko yóbbu mu jàngi, moo ko yóbbu mu andiwaat. Bu dee xale bu jigéen la, léegi day xool mbindaan bi nan lay soloo, muy soloo noonu. Day xool mbindaan bi na muy doxee, mu doxee noonu. Day xool mbindaan bi nan lay waxee, mu waxee noonu. Léegi loolu, léegi feebar bi moom mbokk pour ñu faj ko du nekk.
Léegi man foofu oustaz, est-ce que forcément jigéen dafa war a takku dem liggéey bu fekkee am na ñoo xamante, parce que ku góor ki mënul toog, te jàpp naa ne que jigéen ki tamit moo war a toog mën a encadrer xale yi si yenn yi, mais est-ce que moom forcément la bu ku góor ki xëyee rek moom tamit mu xëy?
Non, du forcément jigéen war a dem liggéeyi. Su fekkente ne borom këram tey dafa wax borom këram damay liggéey, borom këram ne ko toogal, forcément laa war a toog, parce que waaw borom këram la war a déglu. Loolu jigéen bu nekk daf ko war a bàyyi xel. Tey boo génnee sa kër te sa borom kër joxu la ndigal pour nga dem liggéey, su boobaa yaa da nga ciy am bàkkaar. Su boobaa bàkkaar dalay topp. Léegi nag boo demee ba waxtaan ak sa borom kër pour liggéey, mu may la nga liggéey, lislaam may na la nga liggéey, nde na nekk liggéey boo xamante ne farata la, bi maanaam loo xamante ne yàqalu la dara diggante sëy bi ngay sëy, du la yàqal diggante yow ak sa ñi nga xamante ne ñooy entourage, ñi la wër, wante du la yàqal li nga xamante ne mooy sa diine. Mooy na nekk liggéey boo xamante ne bu Yàlla nangu la, mu nekk loo xamante ne sa borom kër nangu na nga dem liggéey, wante liggéey fulla ak fayda, am sa dignité, am sa ngor, nga bañ a dugg ci loo xamante ne tey ëllëg dalay yóbbee loo xamante ne sa diggante ak sa borom kër da ciy tas, wala nit ñi di la gisee bët yoo xamante ne naka su dul noonu, ngir ne yow da nga bëggoon dem liggéeyi, te amaana boo nekkoon kër ga sax li lay fekk ci kër ga moo ëpp li ngay am ci biti. Parce que néegu sëy nga toog muñ toog kese Jàppal ne xéwal bu nekk mun na la fi fekk, mun na la fekk, mun na la fi fekk ci lu gaaw, mun na yeex na. Nde jàppal ne xéwal moom ci néegu këy sëy, xéwal yi si Yàlla def laa tuaddu wala tuxsaa, kenn mënu kaa jeexal, kenn mënu kaa jeexal. Kon su boobaa jigéen boobu mu topp waxu Yàlla subhanahu wa taala ne toogal kër ga. Loolu tekkiwul ne jigéen warul dem liggéey. Moo tax ma ne ci waxu Salahuddin sànq, ci ay sart na tegu ci ay conditions yuy tax bu demee liggéey daal, bu wàccee du taxawaalu, du dugg ci ay yeneen, day liggéey jàpp njaamuram, ñëw tegaat géré waat li nga xamante ne mooy njabootam.
Macha allah, macha allah oustaz. Ci biir waxu oustaz rek dafa am benn wax bu am importance bi muy développé ci première question bi. Dafa am wax ju mu wax te dafa am point boo xam ne dafa bokk ci question yi, mooy Sénégalais yi nga xam ne jóge nañu fii dem ba Dubaï dund fa lu yéeme yooyu nga xam ne nekk présenté wu tey sénégalais nga, wala sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo doon jóge fii di dem Dubaï pour liggéey wala pour commerce. Fi ñu toll nii lu ëpp ci ñoom sax rus nañu génn di sax di présenté ñun dañuy dem Dubaï, ndaxte ñi nga xam ne ndaxte ñiy gàmmu ak ñiy réem ak ñiy raam si déem ak ñiy raas déem, loolooy sabab ba ñiy gàmmu ñemetuñu sax gàmmu ci bi dar bi misaal comme ñi nga xam ne ñoom dañ doon dem Dubaï di liggéey, muy ay góor muy ay jigéen. Ndaxte léegi ci biir waxu oustaz, oustaz def ne mébét yu bëri ñoom ñoo waral mbir yooyu. Oustaz, yow noo ko jàngatee en tant que ñu nekk Sénégal, ñu ne réew boo xam ne réewu teraanga, wax nga ko, réew boo xam ne réewu yar, réewu l'islam, 95% musulman. Waaye si biir 95% musulman yooyu ñu dem ba toll ci jamono boo xam ne tey mën nañu wax ñaawteef ëpp nañu sax 100% ci ñaawteef. Te li ci gën a yéeme, ñun jàngat bi ñu ci def mooy ay doomu jullit ñoom ñoo ci ëpp. Ndaxte tey bi ñuy commencé 11 personnes la ñu waxoon, ba yàgg ñu ne fi ñu toll nii ñoo ngi ci 53 personnes ñoo xam ne diggante ñuy feeñ ci télé yi, ay animateur, ay mannequin ak yu kenn xamul. Te ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy joué ay théâtre yi suñu njaboot yi di seetaan. Loolu ban jeexantal la war a mën a la mën a def ci suñuy njaboot yi des te ñoom bokkuñu dara, te ñooñu ñoom ñooy seen royukaay, oustaz?
Waaw, xam nga boo xoolee ñun lu ëpp si ñun du ñëpp, maanaam mbonte sax bu demee ba ñëw du ñëpp ay bon. Jamono lu mu yàqu-yàqu dina am ñu bon am ñu baax, te loolu sax mooy cosaan. Te boo xoolee ñu ëpp li Yàlla wax alquran bu ak sarum fu mu ñëw mooy li fay topp moom yaa ma gën a xam, waaye wa qalil lu néew li mooy nekk lu baax li Yàlla di wax. Hakaza noonu la. Léegi nag ñun maanaam ñi doon baax ñu ngi baax ba léegi, waaye li oustaz wax sànq, yow téléphone ak portable bi, xam nga nee nga maanaam ci biir kër gi ñi ñu doon seetaan ci télé yi léegi ñoom ñooy dem di def loolu.
Dafa am, dafa bokk si ñoom.
Daf bokk si ñoom.
Balaa ñuy di mu yóbbu dafa am.
Waaw, dafa am.
Bokk si ñi nga xam ne ñoom la ñuy seetaan.
Waaw.
Balaa ñi di mu yóbbu feneen, dew ma fenn. Ñi ñuy seetaan, ñiy joué théâtre yi, ci li ñu wax ñun ci la ñu jot ci xibaar, am na ay mannequin, am na ay animateur, xaw ma ay animateurs yu jigéen, xaw ma nu ñu koy waxee. Sama papa moom moo tooñ, moo mu jàngalul nasaraan, waaye mais maa ngi koy ci sant bu baax. Waaye it ak ñi nga xam ne ñoom ñooy joué yenn film yi ci Sénégal, mooy ay théâtre.
Mooy li ma la wax sànq, xam nga yow oustaz nga, mais jamono ji am nay oustaz yoo xamante ne li Yàlla xam doy na. Kon côté bu nekk loolu la, boo côté boo dem rek am na fa ñoo xamante ne moom ñu doy waar la, ñi war a wax waxuñu, ñi war a def defuñu. Léegi si ñooñ nga wax, si ñooñ nga génnee nga wax si ñoom, si animatrice yeeg yooyu noonu, am na si ñoo xamante ne ñoo nekk di jëf-jëf yooyu. Ba ci rey bi noonu la.
Ba ci Non, ba ci rey bi, waaw, rey bi day si ñëw.
Ba ci rey bi. Non, xaaral rek, dama lay jox misaal pour nga gaaw a comprendre rek.
Mën nga ko yóbbaale.
Waaw, maanaam dama la si jox misaal. Yow tey jënd nga télé sa biir kër, yow am nga télé.
Maa ngi ñaari télé.
Léegi nag yow sa télé, est-ce que limité nga heure bi la ñuy seetaan, heure bi la ñuy arrêté, film yi la ñuy seetaan, théâtre yi la ñuy arrêté? Xam nga néewul ñu koy limité seen biir kër.
Amul limitation kay.
Mu ngi noonu. Léegi nag sa xale, sa doom mu ngi toog di seetaan télé boo xamante ne sax nee nañ la bii moins de 12 ans.
12 ans.
Genre yooyu lañ ciy def. Kon lan la lay leer ne film bi am na lu fa nekk lu ñu bëgg a jàllale loo xamante ne ku amul âge boobu waru ko seetaan.
Macha Allah.
Léegi nag sa doom toog di suivre, ñu defa benn acteur nag, mën na nekk Van Damme wala keneen. Xam nga yow ni nga bëggee woon Van Damme, xam nga Van Damme rek la bëggoon. Yaa ngi dégg Youssouf? Léegi nag Léegi xale bi di xool acteur bi nu muy nëbbatoo ak nu muy fexe ba rey, ak nu muy balaa muy rey day naan sàngara mu doog a mën a tiim nit ki mu rey ko, sa doom di ko jàng. Léegi bu génnee si biti nag danaa léegi xaaral ma pratiquer. Léegi man pour ma mën a rey, maa ngi doon seetaan film bi, théorie naa ko ba mën. Léegi nag li may may fit nag yokku ma, foog ma quinze wala ma tux wala ma naan sàngara. Léegi mu def ko, mu pratiquer ko ci biti. Léegi loolu nag moo am, maanaam xale yi li ñu gis ci télé yi ñu bëgg kaa am, mënuñu ko am, seeni moroom bëgguñu ko am, mënuñu ko am. Léegi ñu ne nag nañ dem réew bi kat pour am lii. Gis nga sa moroom di dawal oto, xamoo nu mu def ba am oto bi. Yow nga def benn xeetu ñaaw téef, mën nga si jënd 10 oto. Te nee nañ 50 xaw ma 53 la ñoo feeñagum. Est-ce que xam nañ ñaata ñooy préparé pour dem?
Xamuñ.
Kenn xamul nu mu toll. Kon mu ngi noonu, nañ ñaan Yàlla muy musal ñu rek.
Léegi lan mooy solution foofu, oustaz?
Léegi solution bi kay xam naa ne après dinaa si ñëw incha allah, nañ jël keneen ba si kanam.
Kii dafa laal fu am solo si cadre télévision yi léegi, yàq bu ñuy yàq xale yi. Ndax maa ngi gis fan yi ñuy jaare si réseaux sociaux bi benn parent ak ay doomam. Parent bi ak doom bi ñu ne heure bu ñu toogee di seetaan film yooyu noonu rek ba toll si état bi bonee si film bi rek, day gaawantu yónni xale bi. Mu def ko ba lu mat si ay 3 fan, xale bi nee ko: "Yaay, damaa seetlu ne heure bu film bi tollee fii rek nga may yónni." Est-ce que kon xam nga lu ma fa bëgg a expliquer bi, maanaam heure bu film bi tollee si yu bone rek, si la ko yaay ji di profité di ko yónni pour mu gaawantu ñëwaat.
Ate bëggul mu seetaan.
Bëggul mu seetaan ko. Te moom yaay ji moom mu koy seetaan.
Moom moo koy seetaan.
Te moom mu ngi koy seetaan. Kon yooyu yëpp ay jikko yu yàqu la rek déjà. Léegi oustaz, tey jii yow loolu la mooy si.
Waaw, li ma ciy dolli mooy déjà ci lislaam jigéen warul sax tukki, warul génn dëkkam di tukki dem beneen dëkk te amul lu ñuy tuddee mahram. Benn mu nekk jëkkëram wala mu nekk fereeram bu mu bokk ak ndey ak baay bi ma am na nekk koo xamante ne tey mun na gérer ay mbiram, munu koo takk bi maanaam tey mu ànd ak moom, nga xamante ne tey bu demoon pays yooyu kenn na sañu kaa def lu bon wala sañu faa nekk.
Oustaz, dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi, 78 468 01 36. Yaa ngi en direct Tivaouane Peulh TV. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk mi, baal ñu wax ñu tur bi ak fi ngay wootee.
Man la Mouhamed Hadi Bari.
Wàññil télé bi pour dégg-dégg bi gën a mën a neex.
Ma ne man la Hadi.
Ah, yow la Hadi.
Hadi Bari.
Waaw, kon ñu ngi lay déglu, ñu bàyyi la nga waxtaan ak say oustaz incha allah.
Kooku Ñu ngi ziyaare Haadi bu baax.
Nuyu Oustaz Abdallah. Nuyu
Kooku day suñu benn élève la.
Di nuyu tamit imam Abu ak imam Salahuddin Ba.
Macha allah, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Yaakaar naa gis nañ seen taxawaay, macha allah. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin.
Waaw, dëgëral tamit seen taxawaay ba pare yokk xam-xam.
Amiin.
Amiin.
Yàlla ñu Yàlla ñu yaakaar seen ginnaaw.
Macha allah.
Jërëjëf.
Macha allah, jazakallahu xayr.
Jazakallah xayr.
Yaakaar naa moom tey dañuy dugg ci waxtaan bi ngeen ci rek pour ñu joxe suñu xalaat. Yaakaar naa waxtaan bi mooy thème bi mooy jikko yi. Waaw, damay fekk ci fu Oustaz Salahuddin di waxee sànq. Mooy que ni xaaj bi boo jëlee 50% yi, sama gis-gis mooy nit ñi jàngul, jëlul temps pour xam seen diine. Sénégal looloo fi toog nit koo wax waxu Yàlla yonent bi sax balaa koy commencé mu ne la bu ma wax. Parce que ça veut dire dañoo complexe pour jëf suñu diine. Su la ngay gis nit koo xam ne da ngay woote jullit nga, te am na yenn yu activité yu bëri yoo xam ne duñ ci def, loolu doo ko def. Te yonent bi sax waxoon na ko ci benn xadis bu wér. Yonent bi nee na: laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Te fii da ngay gis Sénégal boo xam ne li mu bëggal boppam sax bu moroomam jullit, moom jullit moroomam warul yegg ci mu war a yegg.
Saxaaba yi, yaakaar naa Isa boobu noonu ñoo amoon seen diggante, moo tax ñoom macha Allah tey jii dégg leen ku nekk ci àddina. Isa boobu amul. Dañuy wër di yàqante, añante, suturaalante wuñ tamit. Tey moo indi fi mu nekk nii yëpp. Dèjà tamit exemple bi may dugg si waa Dubaay ak li ñu fay dund. Boo demee ba gis jigéen ak xaj ak Yàlla fi mu tëj jigéen, jël saa tuddee ko jigéen. Wallahi azim, àddina yàqu na.
Ndeysaan.
Parce que ñun dañoo xamul suñu valeur, surtout ñun ñu. Te boo xoolee njëkk gaañu si biir lislam, ku njëkk yi ñàkk bakkanam si biir lislam mu suñu yaay Sumayya. Nit ku ñuul la woon. Ñu noddukat bi sallallahu alayhi wa sallam di Bilaal, nit ku ñuul la woon. Abdallah moom mi nga xam ne moo njëkk Alquran, moom tamit nit ku ñuul la woon.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa
jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Ndeysaan.
Kàddu yi am na solo lool.
Jazakumullah xayran.
Macha Allah.
Dañoo mu ngi wax lu am solo.
Parce que nit Yéen ki respecté.
Ndeysaan.
Ah ok, xam naa dañuy bàyyi waxtaan bi ngeen développé incha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Frère, yaa ngi développé lu am solo.
Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, di leen jégg.
Merci beaucoup. Ñu naan képp ku bëgg a dugg rek, numéro baa ngi noonu di 78 468 01 36, nga andi sa xalaat si thème bi pour dégg-dégg bi gën a, waaw, dégg-dégg bi gën a mun a neex incha Allah rabbi. Képp ku dugg rek di nga, boo amee question yoo si posé tamit nga wax ko, boo amee loo si décortiquer tamit incha Allah rabbi. Oustaz, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw, di jaajëfal suñu ndongo boobu, mën naa wax ne ci ñiy jaar ci ñun ci la bokk, mooy Hadi Bari, di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yu rafet yooyu mu wax fi sànq. Sànq dama ne ki nga xamante ne mooy jigéen ci lislaam rek warul tukki saa mu ànd ak koo xamante ne bu yeggee dina ko protéger. Moom moo waral jëf yu ñaaw yi nga xamante ne ñu ngi leen di def pays boobu di Dubaï. Du ma ne ñépp a bon foofu wala ñépp a nekkee foofu ci lu bon, déedéet. Wante boo xoolee la wolof di wax ne ñax mu wow far naa lakkaale ñax mu tooy mi, moo leen dal. Dafa am partie ci ñoom ñoo xamante ne ñooy nekk foofu di def naka sudul noonu ngir alal, mooy bëgg alal bi ma waxoon sànq. Am partie boo xamante ne liggéey daan seen doole rek moo tax ñu jóg. Ñooñu kenn mënu leen xarab, wante ña ñële def moo dal di muur li nga xamante ne mooy seen jëf yi nga xamante ne moom la ñuy def. Kon loolu mu nekk mbir moo xamante ne bu garaaw la. Loolu lépp tamit day delluwaat ci li nga xamante ne mooy dégager bi nga xamante ne parents yi dégager nañ ko seen responsabilité ci yar njaboot bi. Mooy tey xale bu jigéen bi dina la andil xale bu kii alal joo xamante ne yow parent bi musu xalaat ne bis dina ñëw ba ma téye alal ju toll nii. Waaye xale boobu di la andil, même dafa tukki wala tukkiwul, di la andil somme bu toll noonu, doo ko laaj, doo ko enquête fan ngay jëlee alal ji. Su fekkente ne day tukki, am na somme yoo xamante ne nit tukki na ay at amu ko. Nga tukki même pas un an, 2 ans, nga am yenn alal yi, kon ñu laaj la foo ko jëlee.
Ñaari fan kay wala ñett.
Voilà. Kon su boobaa yooyu yëpp wàllu yar la. Toujours parents yi dañu war a xool ni ñuy yaree li nga xamante seen doom yi. Bu xale bi andil la alal rek, alal bi rëy sa bët rek, nga ne ah, xale baa ngi nii. Te xale boobu sax moom la ñuy jël di ko gënatle yeneen ay doomam. Te loolu warul mun a nekk. Sa xol, lislaam dugal na ci ki nga gën a bëgg, ndee bu ko fësal. Ndee souvent ñun kër yi lu ëpp njaboot bi lu tax mënuñoo nekk ci jàmm wala mënuñoo juboo seen biir mooy lekk-lekk day am ci li nga xamante ne mooy parents yi gënatle bu ñuy gënatle li nga xamante ne mooy seen doom ngir ne kii daa am, kii amul. Te loolu lekk-lekk nit ki dina am benn gañ te am amam boo seetoon ba ci biir doo ko naw ci am amam. Kon loolu lépp dafa bokk ci dégager responsabilité li nga xamante ne mooy parents yi.
Macha Allah oustaz, jazakallahu xayr. Xam naa li ñuy dese ci waxtu rek moo bëriwul, moo ti it dese nañu ay questions yu am importance yu ñu bëgg jàllale it, mu lépp mu nekk ci li nga xam ne moom mooy ci yàqute jikko yi. Imaam, dañ lay jox ci li nga xam ne moom mooy ci rey mi ni mu bëri Te ba ñu gënee nekk xale ñun ñii rek daa pour ñu dëgg nit rey na nit rek lu jafe la oustaz. Ah, te suñu jamono tey daanaka doo xëy suba ba ngoon te dëggoo nit rey na nit, par saa mu nekk sax seen koñ. Ak li nga xam ne moom mooy li ñuy jàngat si li nga xam ne it feeñ na agression bi, nit ñi ñemetuñu, oustaz yi sax ñemetuñu jàngale, borom daara yi am na heure yoo xam ne sama waa ji ñemetul sa toog daara ba yenn heure yi, parce que day woo pour ñu jàppale pour mu ñibbisi. Ak ñàkk am sécurité boobu, ñu ñàkk am sécurité, est-ce que ñun suñu bopp si ñun la wala si yar bi ñu yar suñu njaboot? Ndaxte njaboot bi ci boppam amuñu sécurité, ñun suñu bopp amuñu sécurité. Ci ñun Yàlla wax ñu si benn aay: fal yabudu rabba hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Yàlla mu ni na ngeen ma jaamu, mooy borom néeg bi, mooy man mi nga xam ne moom mooy Yàlla. Su boobaa moom moon leen garanti ñaar, mooy li nga xam ne moom mooy xiif, te moom la ñu jàmbat. Gis nga fi ñu toll nii ñuy wax saaku ceeb instant yi 16 000, 17 000, ah 20 litres diwlin fi ñu toll nii moo ngi jar 30 000 ba 30 nangam mille. Fu ñu jëm gars yi moom rek, borom kër yi moom la ñu jàmbat. Jàmbat yooyu ak ñàkk am sécurité bi, da ngay yor sa benn xar sa biir kër, doon nga war a xëy 8 heures, yow daanaka boo ñibbisee 17 heures da ngay profité, doo sax xool sa njaboot, nga tëdd nelaw, ndax guddi gi da ngay fanaane toog di garder xar boobu ba bët set. Te xar bi da nga ko waroon bàyyi fa mu nekk, nga nekk fa nga nekk. Man maa ngi bàyyi xel ba ñu gënee nekk xale, ñun boobu ñun ñu ngi yor ay béy, suñu buntu kër amul miir, amul dara, nit ñëpp si biir kër gi lañ doon jaar di jàll, diggante kër gi fi ñu dëkk ak fi béy yi nekk, te mosuñu fa sàcc. Te fi ñu toll nii, guddi yi ñu toll nii, dañuy fanaane toog ba bët set. Kër yëpp, képp ku yor jur da ngay fanaan toog ba bët set, parce que am na heure yoo xam ne ñoom moo génn wala sa njaboot buy génn, faw am ñoo xam ne ñoom ñooy ànd ak moom. Mooy diggante ñett ci ñett yi ñoom ñoo ko waral. Lan mooy wareef bi? Mooy rey bu bëri bi ak agression bi ak mais tux mi nga xam ne moom la ñu tere, ak li nga xam ne moom mooy carte yi. Bu ma waxee carte yi nag, dugal na ci ba pari foot yi nga xam ne oustaz da ciy faral di ci def ay débat yu am importance. Nan ngeen ko jàngatee en tant que ngeen nekk ay borom xam-xam, te it ngeen nekk si biir dëkk bi, rawatina même si dëkk bi ñuy dëkk nii sax daanaka dañ koy dund dund bu yaatu, oustaz?
Waaw, mooy ba tey lii du mbegteel, man lii bettuma. Lii xew nii, rey bu bari beeg dund bu metti bi bettuma, ndaxte boo demee Alquran, Yàlla wax na ko. Yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax na si benn xadis boo xamante ne Abu Musa al Ashari moom moo ko solo. Mu ne dina ñëw jamono boo xamante ne rey dina bëri lool. Muy yonte bi di nettali. Léegi Abu Musa nee na si biir saxaaba yi, su mu jumul xadis bi Abu Musa moo ko nettali, mu ne ba biir saxaaba yi ne: waaw, rey boobu ñun ak yéeféer ñi lay doon, ñun jullit ñooy téye yéeféer di rey, wala yéeféer yi ñoo ñuy téye di rey? Yonente bi ne ko nit mooy xëy di rey mbokkam jullit, wala di rey yaayam, wala di rey baayam.
Allahu akbar.
Loolu noonu ci lan la bokk? Min alaamaati saa, lii ci màndarga àdduna tukki ci la bokk. Lii nii man alaamaat yu suxraa yépp feeñ na. Lan moo des yu mag yi? Mooy ñu xëy jant bi fenkee ni sowee ni, yooyu moo des.
fenkee soo
Ay masiixu dajjal yooyu noonu, yooyu ñoo des.
A yéegit bone.
Léegi nag beneen bi tamit, Nuux lan la waxoon xeetam? Maanaam Nuux dafa woo ay xeetam, kaa leen wéetal Yàlla, waaye dañu dem jël ay mbir def seen nopp yi ba ñu ba duñ ko déglu. Jéggalu leen seen boroom, mu bañ, ñu bañ. Yàlla mu ne nag soo leen ma jéggalu woon, dinaa wàccee ci asmaan si ndox bu sell, ndox boo xam day wàcc, du def ay inondation mu yàq seen kër yi. Ba pare mu utal leen gàncax bu naat, ba pare andi leen alal yu barkeel ak ay doom.
Astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin.
Ah waaw, ku jàng ay yooyu, lii bu amee lii du la bett.
Waaw,
Man lii de bettuma. Lenn kay moom moo fi am, mooy lan? Ñu delluwaat ci ginnaaw, suñu nekkee ni ñu war a nekkee, dundee ni ñu war a dundee rek, Yàlla day ñëw. Maanaam affaire bi nag nekkul ci dëkk bi rek, réew bi yépp la, adduna bi yépp la.
loolu Sénégal déggoo Afrique yëpp, àdduna yëpp, ñëpp ñoo koy waxtaan. Ndax si biir loolu rek maa ngi déglu, maa ngi seetaan benn interview bu ndaw, dafa jeexul nag moo tax mënuma ci commentaire, waaye fi ñuy wonee doomu Ibnu Salman bi, Salman mooy doomu buuru Makka bi, doomam ji dem cee amagul ay renseignement yu leer, moo tax mënuma ci développer sax.
Waaw, Salma.
Waaye mais gis naa fu ñu wone vidéo moom ak yenn boroom xam-xam yoo xam ne si benn kër bu ñuy valider bu mu jënd ci biir États-Unis, mu woo fa ay musiciens yi gën a rëy, Ñuy fecc te ay borom xam-xam sax bokk ci. Loolu day wane li nga xam ne moom nga wax léegi mooy mbonti bi xew dafa dem ba jéggi sax suñu réew yi.
Mu ngi noonu. Léegi nag su demee ba loolu noonu am, rey bi am day bëri lool. Léegi nag waxoon na tamit naan sàngara bi bëri lool. Loolu am na wala amul?
Non, te en même temps li ma si gën a jaaxal oustaz mooy ay doomu jullit ñoom ñooy naan sàngara. Fi ñu toll nii li suñu oustaz di faral oustaz Diop, yàlla na ko Yàlla sàmm, day faral di wax fi ñu toll nii sax ñoo ngi jaay ay sachet 100 francs ci biir école yi, te gars yaa ngi koy valider.
Léegi lii da lay wan ne yonente bi wa maa yantiqu anil hawa, ndax bi muy wax lii sàngara bëri lool, ba pare njaaloo bëri lool.
Te mu nekk it lu am importance loo wax it, te li ñu si jaaxal ñun ba tax ñun ñu koy indi pour yéen ngeen ñu waxtaan ci ak yéen, ab boo leen pare ngeen indi solution mooy lan? Mooy li ñu si gën a jaaxal ay jullit ñoom ñoo koy taxawee, ay jullit ñoom ñoo koy dundee oustaz.
Waaw, ñun yonent Oustaz Abdallah na ko sànq pour ñu bañ a delluwaat si ginnaaw, nee na yonente bi nee woon dinañ topp yoon ñun jiitu woon ba ñu duggee si paxu mbëtt ñu dugg si. Même ñun jullit ñi suñu feet sax duñ ko feetoo nu mu waree, mais feet ñeneen ñi la ñuy jël gën ko feetoo nu mu waree. Kon bu demee ba sàngara bëri, njaaloo bëri, maanaam yi muur sa xel bëri, yow ànda toog sa sago, ànd toog sa xel, yaa ngi bëgg alal mënoo ko am, lan mooy des? Rey nit nangu alalam rek moom mooy des. Léegi nag foofu lañ toll.
Moo tax ma naan même du ma ne du ma jël yeneen dëkk yi di soril, mais ba suñ dëkk bii di Tivaouane Peulh loolu ñu sonal. Da ngay ñëw jël alalu jaamul mu jaayanteeg yow nga rey ko nangu ko. Xanaa ñoom ñu koy def xamuñu ni bis dina ñëw ñu dee jàkkaarloo ki nga xamante mënoo kaa rëcc de. Da lay poser question yi nga xamante ni moo la gën a xam réponse bi fopp. Léegi nag tey dëkk bi toll fi nga xamante ni wallaahi suñu yaay yi ñemewuñ génn yenn heures yi, te am na bërëb bi nga xamante ni moo ngi Tivaouane Peulh, yenn heures yi nit ñemewu faa dox moom kese. Boo fa doxee ñu nangu li nga yor, wala nga dox fa gis fa lu la neexul. Tey ji tey loolu noonu lan moo si war a doon taxawaayu en tant que ay nit doomu dëkk bi, imaam yeeg monsieur le maire. Xam naa imaam bu si moom dañ koy koj, imaam buy dëgër fii moom ba dem si xutba ba ñu xam ko dañ lay koj. Xam naa loolu kenn si mun dara muy monsieur le maire jàppale Tivaouane Peulh si li nga xam ne moom mooy insécurité bi fi am. Wallaahi ñëpp a ngi koy jooy. Oustaz, loolu ban taxawaay la si monsieur le maire wala am, wala ban taxawaay la si jeunesse Tivaouane Peulh wala am?
Waaw, li ma ciy wax mooy responsabilité la boo xamante ne dañ kaa partagé. Parent bi daf si am part, société bi am si part. Société bi nag boo ko waxee dafa am ay pàcc. Ñi nga xamante ne ñoo ci gën a jekku mooy jeunesse bi, wante jeunesse bi souvent dafa am lu leen di xaw a gàllankoor, mooy yoon. Léegi yoon boobu nag su fekkente ne jeunesse bi seen loxo jotul seen bi maam jotul fu gudd bi maam nekkul lu gudd ba yegg ci kaw, am na ku leen fi nekkal mooy maire. Kon localité bu ne dafa am ku fi toogal président. Maire moo fi toogal président li nga xamante ne mooy niveau Tivaouane Peulh Niaga. Te boo xoolee ñaawteef yooyu ñu ngi ko fi gis di ko dund ay yoon yoon. Lu yàggul rek am na maire bu ñu rey Sokaabe xaw ma fan.
Sokaabe waaw.
Fekk ko ci biir këram rey ko, violé ko, rey ko. Xool lu loolu lu mu ñaawee. Kon loolu boo xoolee bi si njëkk mooy li ñu waxoon ne mooy waajur yi ñoo dégager seen responsabilité, moo ñoo war a yar, yarutuñu. Loolu moom nañ ko assumer te dund ko. Mooy waajur yi ñoo waroon yar, yaratuñu. Bi moom boyal xale yi comme ni ñuy tuddee tey njabootu kanaara. Su boobaa xale yi dañuy def lu leen neex, dañuy mel na ñu jëfuur bi maanaam du ñu faalati dara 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 dara. Amatuñu kers, dafa jeex ci ñoom parce que yaruñu leen ci loolu. Beneen bi mooy tey ñi nga xamante ne ñoo ñu waroon jàppale wala ñoo waroon jàppale askan bi ñoo gën a nelaw, ñoo gën a nelaw. Tey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ñaar ñii bu ñu baaxee rek àdduna baax, mooy al umara wal fuqaha, mooy borom xam-xam yi ñii di wax ci diine Ñoo war a njëkk a jël seen responsabilité di wax ak askan bi, même su fekkee ne ñu ngi wax nde nañu gën a di wax, surtout ñi nga xamante ne ñooy xutba di wax ci réalité yi xew.
Oustaz, foofu noonu dinaa la dagg nga continuer, dafa am lu may dugal rek, benn mbir bu ndaw mooy ci li Sala doon wax sànq rek, mu ne foo dem fu ne rek dina am ñuy gàmmu, am ñuy dem. Léegi ci biir loolu, ci biir li nga wax nii, ndaxte li ñi ëpp ci borom xam-xam ñi am occasion pour mën a wax nit ñi ñu leen di dégg, li ëpp ci ñoom dañoo jeng, dañuy wax par saa yi ñu indi la sa ay la ñu mel ni imam Aboubacry ñu toog fi wala oustaz imam Salahuddin toog fi wax lu leen neex te ab en même temps ñi leen di déglu après du mujjee fenn, te loolu dafa nekk loo xam ne daanaka moom moo waral problème yi nga wax nii.
Waaw, xam nga diine dafa nekkul gis-gis. Di ay texte la yoo xamante ne jullit bi daf ko war a dund. Tey su fekkente ne ku jóg rek wax ci diine, dina am koo xamante ne dina toog wax lu ko neex ci diine te kenn du ko mën a wax ne lii du lu ñuy wax bi maam lii bokkul ci diine. Moo tax moo gis li nga gis mooy lu bari ci li nga xamante ne mooy ñi ci wax ci diine, ku si wax rek ñu yóbbu la vaar, wala ku si wax rek am ku génn dindi li nga wax, parce que yow li ngay wax maîtriser woo ko. Bëri na ci média yi, waxuma yu ndaw ndawaan yi de, yi gën a mag ci Sénégal, bëri na ñoo xamante ne ñu ngi fay wax tey dañu waroon noppi, parce que saa yi ñu waxee rek wax loo xamante ne dafa jàdd yoon. Yaa ngi dégg? Kon su boobaa ñooñu balaa ngay wax ci benn sujet, surtout li nga xamante ne mooy diine, da nga war a dem xam sujet boobu, maîtriser ko, xam lan nga ciy wax, surtout li nga xamante ne mooy wàllu fiqh, nga xamante ne bëri na ñu ciy wax tey. Tey bu ñu la tegaloon benn masala tey nga juum ci, te borom xam-xam bu juumee rek day yóbbaale ñu bëri. Kon borom xam-xam yooyu di wax war nañu saytuwaat seen bopp bu baax. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñooñ toogal fii nguur, mooy njiit ñi.
Macha allah.
Tey war nañu fexe ba li nga xamante ne mooy ñàkk sécurité bi am ci.
Oustaz, am na ku nekk yaa ngi fi woon fu am solo, mais dafa am ku nekk si ligne bi, ñoom si lañ bokk.
Jëlal jëlal, waaw.
78 478 01 36. Allo, mbokk moomu daw na, kon ñu bàyyi la nga continuer incha allah.
Kon ñooñu ñoo war a jàppale askan bi ci li nga xamante ne mooy xew tey. Naanub sàngara bu bëri bi, tuxub yàmbaa bi, agressé bi bëri bi, dafa am ñoo xamante ñoo si gën a yey pour taxaw si quartier bi, surtout pari foot yi nga xamante ne ñoo am tey.
Carte bi.
Boy yi léegi liggéeyatuñu, li seen liggéey mooy tànk. Waxoon naa ko ci sama njël bi ñu wax ne woon naa ñu bëri dañu yaakaar ne alal duñu ko liggéey, dañ koy lijjanti. Te booy léegi dañuy lijjanti alal. Tey mën nga xëy rek dem ci pari foot ba am ci loo xamante ne mosoo ko téye ci xaalis. Kon yow lijjanti nga xaalis teg ne xaalis boobu est-ce que lew na? Lewul. Su boobaa mbir yu mel noonu mooy dem ba day chronique ci suñu xol. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxoon ne yati zamanun laa yubaali al maru bima kasab, laa yubaali al maru bima kasaba, hal min xaraamin aw min xalaal. Mooy dina dem ba mujjantalu jamono.
Bàyyi ma jël mbokk moomu nekk si ligne bi, 78 478 01 36. Allo, asalaamaaleykum. Waa si ñu ngi xamal ni ñu nekk si ligne bi, xam naa buuxante beeg bëri yu mel noonu. Oustaz, kon demal ñu bañ laa dogaat incha allah.
Naam, dina dem ba mujjantalu jamono ñi nga xamante ne mooy doomu aadama yi du ñu xamante lu ñuy fàggoo alal.
Waasi.
Yow doo xool alal ji ndax fu baax laa koy amee, ndax fu bon laa koy amee, en tout cas naa am rek. Su boobaa loolu day jur lu bëri bëri ci société bi nga xamante ne moom. Su boobaa ñi nga xamante ne ñoo fi nekkal nguur gi war nañ ci jël ay xuduud, ay limites yoo xamante ne dañ koy teg, ay sanctions yoo xamante ne ku def lii. Ndee tamit am na mbir yoo xamante ne ñoom duñu ko mën a def, loolu kiiw état la. Yaa ngi dégg? Su boobaa état bi tamit war na ci jàppale population bi, wante ñoom seen bopp ñi nekk ci localité bi, lu jëm ci wàllu agression bi war nañ ci mën a taxaw. Police war na taxaw chaque guddi ñuy veiller ci li nga xamante ne mooy askan bi, parce que askan bi moo tax lu ñu nekk tey ñu nekk ko pour servir li nga xamante ne mooy population bi, moo tax ñoom ñu nekk lu ñu nekk. Kon war nañu dimbali population bi ci insécurité bi nga xamante ne moo am, ñu dal di ko motal ba mu mët sëkk. Képp ku nekk këram am sañ-sañu génn heure bu ko neex pour mu doxi ay soxlam wala mu régler ay mbiram.
De su fekkente ne yow waxuma la sax guddi nde fajar, am na heure yoo xamante ne 7 heures sax léeg-léeg da ngay ragal a génn ngir ne est-ce que su ma génnee nangam du ma dal. Ku nekk bi ma borom kër bu nekk nekkatul li nga xamante ne mooy en sécurité.
Wallaahi.
Ñëpp ñu ngi tiit ci seen doom. Moo tax am na ñoo xamante ne seen doom yi dañuy tardé ci jàng ngir am na heure yoo xamante ne bu ñu génnoon di yóbbu seen doom, amaana seen doom wala ñoom dara mun na leen dal. Gis na loolu tamit ñi nga xamante ne ñoo fi nekkal mais wala gouvernement bi war nañ ciy jàppale li nga xamante ne mooy askan bi, Rawatina Tivaouane Peulh bu ñu nekk.
Oustaz. Oustaz, est-ce que yaakaaroo ni li gën a yokk problème mooy nit ku buñ ko jàppee si rey wala nga jàpp ñu jàpp ko si agression wala si ñaawteef yi, bu demee kaso ba am fa semaine génn, est-ce que jàppoo ni loolu bokkul si problème yi?
Waaw, xam nga Yàlla moom bu ñu nee defal nga bañ, nga def sa mbiru bopp, te ak bàyyi ak loolu ba mu andi la fitna. Moo tax atte yooyu yëpp bu fekkoon ni tey yooyu lañ doon pratiquer, atte lislaam la ñuy atte, day fekk mbir mi jeex na.
Kon atte lislaam la ñuy atte. Kon su boobaa day fekk mbir yi jeex quoi.
Ndax boo reyee nit mu leer na yow dañ lay rey, keneen dina xel kile ne ah du ma rey.
Xam naa ne de am na dëkk boo xam ne xam naa ne imaam fa la juddoo sax, dëkk baa ngi nii, dëkku lébu la. Xam naa dëkku lébu yi moom bari na ci, waaye dëkk boobu moom instant nekkul lu ñuy nettali, lu ñu nettali, lu ñu xam la. Fii ku fa sàcc ku ne wala nga def nag suduna ba gaa yi jàpp la, dañ lay rey, def la plan, def ci persi di la roos.
Loolu mooy yoon sax.
Moo tax it instant agression yeeg sàcc yi nii, dëkk village bu yàgg la, dëkk lébu moo ngi fii ci zone Dakar, jarul muy tudd tur wi pour di ko siiwal ak yooyu. Waaye mais nit ñi gars yi li ñuy dëng-dëng yëpp xam nañ dëkk bi. Kon sentiment bi instant moom moo am comme li Youssouf wax. Waaye mais comme que mais point bi dafa nekk point boo xam ne point bu yaatu la, dañ koy tënk rek bu ñu paree après ñoom oustaz bu ñu ñëw ñu jox ñu ay solution incha allah.
Dafa vague.
Dañoo bëgg jeexal te des na ñaari question yu am importance. Benn bi mooy imam laa koy jox, mooy li nga xam ne moom mooy ñoo ngi jëm ci vacances, école yaa ngi bëgg a tëj, gis nañu géej yi ak plage yi ak problème yi ak xale yi ni ñu fay nekkee. Parce que nga gis ay mag yoo xam ne sax dañu fay dem sax pour di dundal bët, comme ni ñu koy faral di waxee, mag ñi nga xam ne ñemee nañu leen. Parce que nga gis mag boo xam ne day déplacé dem ba géej toog fa, ay xale yu ndaw, xale yu jigéen diggante 17 ans ba 18 ans ba 20 at, su meeku ba ni leen seen yaay yi juree woon, wala ñu sol loo xam ne daanaka yow dañ leen ni na nga téye sa bët, waaye yow mag bi nga xam ne yaa leen waroon mën a tere, yow yaa leen di encourager pour ñoom ñuy def jëf yu ñaaw yooyu. Ak ni mu bëri. Boo demee ci tefes yi léegi-léegi, boo demoon tefes Tivaouane Peulh da ngay tiit, boo jógee Tivaouane Peulh dem Malika, fii ba keroog ngay dem ci xeeru Ngor ba ak tàngoor yi, nan lañ koy dundee?
Ak tàngaay bi nii.
Est-ce que léegi boroom xam-xam war na dem géej wala warul dem géej it?
Waaw
Loolu di question bi la.
Boroom xam-xam kay mënoo ko teree dem géej, mais lu ko yóbbu géej.
Xam nga lan moo waral loolu? Bi si jiitu mooy ñàkk xam njëriñu waxtu. Loolu mooy li jiitu te mu am solo. De boo demee ci alxuraan, borom bi subhaanahu wa taala dafa giñ ci ay waxtu, te nga xam ne borom bi si lépp lu mu giñ, ah loolu màgg la. Te moom dong tamit mooy bind mbiram ba pare di ko bind di si giñ, mais keneen kenn du waru ngiñ si leen. Boo guddi gi Yàlla giñ na si, mu ni wal layl, yoor yoor, wa duha ila axiri, yéen a ma gën a xam. Nga dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si beneen xadis mu ne ni'mataani maghbunun fihima kasiru min annas asihatu wal faraag. Mu ni ñaari xéewal a ngi nii ñu bëri dañ leen seenax, xamuñu valeur am. Comme tey yow nga am benn portable bu mel ne comme iPhone, nga dem ci marché bi xamoo ci dara, nga jaay ko 2000. Yaa ngi foog ne yow yaa rey waa ji, fekk yow lañu rey te xamoo ko. Léegi temps bi nit ki di am classe bu Malick Niang ak Seer Thiam dem géej féexal seen yaram yu mel noonu, mais am nga feneen foo mën a féexalee sa yaram ci lu islam dagan, fekk doo ci am loolu. Mais fee yaa ngi féexal sa yaram ba pare, yaa ngi yàq waxtu ba pare, sax yaa ngi faat ay waxtu ba pare, tamit li si ëpp yaa ngi xool lu xaram wala yaa ngi def ci xaram. Léegi lan moo waral loolu? Ñàkk xam xéewal waxtu. Beneen bi tamit, comme parents yi tey dem nañ ba vacances jot, ci misaal maanaam école yi tëj na, mais jàng jeexul. Xoolal heure yi nga xamante ne xëy na heure yi la xale yi di dem ci géej géej yow nga utal leen benn oustaz bu leen di fekk ci biir kër gi mu leen jàngal seen diine, wala nga yóbbu leen benn atelier tailleur ñuy jàng, wala nga yóbbu leen yow sax si li ngay liggéey, bu dee maçon nga yóbbu leen, bu dee carreleur nga yóbbaale leen. Su boobaa loolu dina wàññi lu bëri. Mais li oustaz wax sànq rek, léegi gars yi dañuy dundal mais yarutuñu. Loolu mooy problème bi, ñàkk xam waxtu rek. Moo tax loo si gis kii lab na, kii jaar na fii, kii jaar na fii ak yeneen. Bu demee ba vacance bi jeex nag, résultat yu bëri génn.
Même agression bi sax dafay bëri, ah, même agression bi sax day bëri géej ba, waaw, ci lay bëri.
Waaw, voilà, mu ngi noonu.
Léegi ci biir loolu rek, ñaari question yi ñu des ñoom la ñu boole, dañ koy jox oustaz Mbaye léegi mu am lu mu ci wax, après léegi salaa mujjee rek incha allah. Mooy oustaz, mooy acte bu rafet bi nga xam ne moom la Gana Gueye, mu nekk kenn ci joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy football suñu équipe bi nga xam ne moom la ñuy ndamoo, ndaxte dañuy seetaan it li nga xam ne moom mooy football, même bu fekkee am na ay borom xam-xam yu ko dàq. Léegi ci biir loolu mu def benn acte boo xam ne ci équipe bi nga xam ne moom lay football, mu wane ne dëggantaan man jullit laa te aw ma complexe ci jullit bii ma nekk. Am ñoo xam ne ñoo ngi koy sikk, am ñoo xam ne ñoo ngi wax ni est-ce que teraangam du fa jaar jeex, ndax ci li nga xam ne moom la ñuy jot ci ay xibaar, am na ñu ni sax amaan sax mën nañ ko dàq. Mu jël risque yooyu yëpp mu dajale ko pour lan?
Waaw, parce que aj nañ ko.
Pour jéem a défendre diineem, pour benn mbir boo xam ne tey fii ci suñu réew mi ñoo ngi ruumadaat pour jéem kaa daganal fii. Moom mu nekk jullit, nekk benn nit, bokk ci benn société, waaye mu nekk fi nga xam ne it fa la mbir mi gën a amee doole, waaye mu feeñal boppam nga xam ne mën na yàq carrière am lépp ci àdduna, waaye mu jaral ko engagé wu pour jéem wax ne lii duma ci dund. Yooyu yan jàngat nga ci jàng en tant que nekk oustaz, waaye it ak yan jàngat la ci diine joxe?
Waaw, bu njëkk li may wax, damay wax alhamdulillah,
Alhamdulilah.
di sant Yàlla. Lu tax ñu war a sant Yàlla mooy ndekkanti yoo am na ñoo xamante ne ñu ngi taxaw pour li Yàlla subhanahu wa taala digle ñu koy def ci kaw suuf, li Yàlla tere nit ñi bàyyi ko. Ñooñu ñu leen di gërëm. Peut-être xëy na bu ñu waxoon seen tur fii ñu ne ay politique la, mooy ànd sàmm jikko yi. Ñooñu dañ leen di jaajëfal bu baax ci acte yi nga xamante ñu ngi koy mëne ci Sénégal. Lii Gana def, ñun dañ koy rafetlu te ànd ak moom 100% di ko soutenir ci li nga xamante ne moom lay def. Gis na Aboubacry, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne nit bu bàyyee dara ngir Yàlla rek a tax, Yàlla da koy wuutale lu ko gën. Gis nga tey bu bàyyi woon football tey, waxuma la dem beneen club de, mais bàyyi woon football tey, Yàlla jox ko lu gën football, wala ñu dàkkoon ko tey,
Wala ñu dàq ko.
Fa lañ jëm de.
nañ ko dàkk, Yàlla dina ko jox club bu gën club bu mu nekk benn, wala bu dee benn club bëggu kaa jël, Yàlla jox ko lu gën football laa wax, parce que Yàlla daram jeexul. Moo tax moom la mu nekk wala la muy dund tey, lu mu metti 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 da ciy génn, parce que Yàlla du ko mus a seetaan, parce que la mu bañ ay milliards yi milliards yi nit ñoo ko bañ ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Moom daa fés, te fu mu fésee sax mooy fi nga xamante ne ñooñu bokkuñu ci ñi njëkk a signé pacte boobu affaire góor jigéen. Mu taxaw en tant que foo xamante ne benn symbole la ci ñoom, mooy Paris, mun nga wax mooy capitalu France.
Du dëkkam.
Mu taxaw ci club boobu, mu dal di wane boppam ne xamoo jamonoy Firawna dafa amoon ku ñu tuddee mu'minu alu Firawna. Loolu tey daf ñu delloo ci li Gana def, mu'minu alu Firawna boobu. Borom bi lan la wax? Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Waa jooju ba affaire bi rumeur bi bëree, ah Moussa nangam naa Moussa Firawna Moussa, ndekete yoo am na ci biir palais bi koo xam te daa gëm Yàlla nëbb ko. Wa kaana rajulun min ali Firawna yaktumu imaana, loolu la Yàlla wax. Ba gaa yi demee ba xam ne kii dafa gëm, day nëbb gëm-gëmam, ñu bëgg a rey. Am benn waay ne ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, ndax da ngeen di rey waa joo xamante ne bàkkaar bu mu def lenn kese la, mooy daa wax ne Yàlla mooy boromam.
Qad jaakum bil bayyinaat.
Waaw, qad jaakumul bayyinaatu min rabbikum. Ah,
Allahu akbar.
dafa andi dëgg rek jóge ci seen borom, lu leer jóge ci seen borom, ngeen ne da ngeen koy rey. Mais Gana dafa am droit ci li gëm-gëmam mu sàmm ko, mooy gëm-gëmam mayu ko, diinam mayu ko mu sol wala muy gëm loo xamante ne diinam, wala mu def loo xamante ne diinam daf ko ko aaye.
Ndeysaan, waa Riseng la koy won noonu sax.
Voilà, ñu ngi kontaan ci
Image bee nekk noonu.
Mais nag, mais Oustaz, man lii laay wax, lii nii kese kese tey ji moom bu ko soloon nara jaay ngoram te moonte équipe bi ñu ne nekkul moom rek moo ci jullit.
waa Rési. Gis nga image bi, gis nga lii rek bu ko soloon sans ñu wane ko mu fubal ne sol ko rek, beneen affaire la.
Mooy loolu da koy topp. Nit ñi duñu xoolati ndax football na wala footballul, sol na ko rek. Kii football sol ak kii footballul te sol benn lañu. Léeg-léeg gars yi dañuy wax ne mënoon na ko sol rek, loolu yàqul dara, photo wook moom amul garaaw, mën na bañ a football, ne mu bañoon football te sol ko ñoo yem. Kon li mu def nii, acte bu mu def nii, acte boobu la ñuy rafetlu, ne man du ma si laal, du ma ko sol, du ma ko fubalee dara. Na jar ñu sanctionné ko, na jar ñu dàq ko sax ci club bi, Yàlla jox ko loo xamante ne lu gën loolu, parce que dafa bàyyi loo xamante ne Yàlla daf ko tere mu dem ci leneen.
Mu ne ko mooy lu waa ji wax rek, mu ne Gana bu soloon moyen bi nga gis sénégalais yu dof dem marché ba jëndi ko, parce que duñ ci xam dara daal, li rafet na parce que couleur bi.
Sénégalais yi la gaa la waa ji wax rek, ñun dañuy consommer.
Duñ créer.
Consommation dañ ko am mën, mooy lu xew rek, maa xam yére la wala leneen, dinañ fexe ba am ko. Même bu nekkoon kuy tëgg ay pot fii sax, pot dong de ci mbedd mi, dina am ñu génn di tëgg pot comme moom. Ñun consommation la ñuy dundee ñun. Loolu moo ñu yàq.
Oustaz Imam, yow noo jàngatee acte bu rafet bii nga xam ne it Gana Gueye def na ko, comme ni Sadio Mané defee woon benn acte bu rafet ci ba am ay imam yoo xam ne dañoo def ci moom ay xutba yu rëy.
xutba,
Même Gana gi gis naa benn waay ci réewu naar yi boo xam ne def na ci moom ba indi hadis di ki dëgg, nga xam ne adduna bi yëpp ñoom ñoo ñi nga xam ne am nañu tuuti ngëm Yàlla, ñëpp dañoo am sentiment dëgg-dëgg ne kii moo ngi xeexal l'islam, benn soldat la, soldat jullit yi. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, mooy li oustaz wax rek, jaratul sax ñu si yaatalaat. Man li ma siy wax mooy li ma waxoon sànq rek.
Ak ni mbir mi xewee Sénégal it.
Waaw, li mooy li ma waxoon sànq rek, lu bon lu mu bëri, lu baax ngi foofu. Léegi lii tamit day wone qissa Abdullahi Ibnu Huzayfa as-Sahmi bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Qaysar. Waaye gis nga bi mu yeggee, buur bi lan la ko wax? Bi mu ko joxee lettre bi ba pare, buur bi da ko wax saagal Mohammed, te moom dong moo fi nekkoon jullit, moom dong. Moo tax ngëm Yàlla bu feesee si xol nit, leneen lu mënti ñëw day tuuti si yow. Léegi nag comme ni oustaz waa jaruñu si yaatal, loolu moom ndam la, ndamu islaam, ndamu ñëpp la. Kon li ma waxoon sànq rek, fu bon lu mu nekk, benn lu baax mën na defar lu bon. Kon lii la lay wone, jullit waroo nekk complexe. Tey day gis koo xamante ne jullit la, muy góorgóorlu si diine, mais bu demee yeneen place yi mu simmi mbubbam diine bale, sol mbubbu beneen boobu.
Ndeysaan.
Ah, jullit waroo nekk complexe. Foo nekk woneel yow sa pas-pas, woneel yow sa comportement, woneel ni nga mel. Ba si ñun fii da ngay gis koo xamante ne jullit la, xàqan na kuy góorgóorlu, mais bu demee yenn place yi mu ne ah fii nag jaru may wone fii sama Mbaay ma oyofal ko.
Bàyyi ma oyofal.
Ndeysaan.
Kon sant Yàlla, nañ ko ñaanal Yàlla sàmm ko ak ñoom ñëpp, mu baril ay moroomam.
Mooy Gana
Waaw.
Te Gana dafa bokk ci joueur Sénégal yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ ci diine, ñu góorgóorlu lañ. Moo Sadio ngay gis même seen ay compte ñuy jël boroom xam-xam wala jàngkatu alxuraan comme ñoom Mouhamed Mujtaba di def ak ñoom direct ngir lan nit ñi di dégg ñoom lu ñuy jàng ak yu mel noonu. Maanaam dañoo doon ñu góorgóorlu. Abu am na ku nekk si ligne bi de.
Waaw, jël ko, jël ko rek.
Ñu jël waa si ngeen jox ñu kooku nekk si ligne bi incha allah.
Joxal nañu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, doo wàññi télé bi, doo wàññi télé bi tuuti.
Oustaz, jaar nañ la.
Ñu ngi lay dégg, baa ñu wax ñu tur bi ak fooy wootee.
Oustaz ñaaw sell.
Maa ngi wootee Kër Massar, Babacar laa tudd.
Ah ko ah waa ñoo ngi nuyu waa Kër Massar bu baax a baax, di leen ziar.
Waaw, seen waxtaan rafet na trop.
Ndeysaan.
Alhamdulilah, macha allah.
Saa yi maa ngi sama xol daa tee bu mu maa wax. Waaw, ndax affaire bi moom métti na trop.
Waaw, macha allah.
Ndax kii nga xam ne suñu jour bi amuñu fayam.
Waaw.
Parce que yaakaar naa lii affaire góor jigéen war nañ ko fee dindi. Te lépp la Macky Sall rek moo ci war a jàppal. Parce que ñun ñuy jigéen yoo xam ne sax am na loo xam ne des na ci ñun. Waaw oustaz, maa ngi jégalu trop trop.
Macha allah, moo
Ci chambre maa ngi toog di seetaan émission bi.
Macha allah.
Sama yaram neexut quoi.
Macha allah.
Sama xol a sedd.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin, amiin.
Te wér cëri. Suñu borom saxal la bàyyi la ba ci kanam kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Suñu mbokk moom mu nekk Kër Massar, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekk koo xam ne it moo ngi ñuy suivre, boo bàyyee xel keroog it moom moo ñu woowoon suñu émission bi ñu doon def fële ak ki nga xam ne moom mooy DJ Roune.
Ñoo ngi jaajëfal waa Kër Massar yëpp ci seetaan bi nga xam ne moom la ñuy seetaan ak suñu émission bi nga xam ne moom mooy Taaru Lislaam. Di leen nuyoo bu baax a baax. Waaye it di def jàngat ci li nga xam ne
Waaw, ñu rendre hommage suñu papa jooju di Patouré. Ñu gën ko xam si Patouré, wax dëgg Yàlla mu nekk moom it jàmbaar fii ci Tivaouane Peulh. Après ñu ñëw si moom waxtaan si moom incha allah rabbi. Xam naa ñu bàyyi abu nekk fi nga nekkoon.
Incha allah. Léegi ci suñu biiru waxtaan rek, bu soobee borom bi dese nañu comme niñ ko expliqué léegi. Man jàngat bi mu def imam ci suñu équipe bi nga xam ne moom la ñu mujjee yor nii, rawatina ci joueurs yi, li ma ci gën a jaaxal, ñoom nekkuñu juddu dëkk bi, dañuy juddoo ci biir tubaab yi, yaroo fa, màggee fa, am xaalis, xam xaalis, dund ak xaalis. Waaye boo pare Yàlla may la ñu am ngëm-ngëm ba pare amuñu complexe, mooy li Salah wax léegi, amuñu complexe. Te boo gisee ñu dem ba Sadio Mané, imam taxaw xutba minbar di waxtaan ci Sadio Mané, di tudd turam, loolu dafa nekk loo xam ne lu rëy la ci ñun en tant que ñu nekk ay sénégalais. Waaye jàngat bu rëy la ci l'islam, rawatina ñu dem it ba jamono it ñëwaat it tey ñu jël ki nga xam ne it moom mooy Idrissa Gana Gueye it, moom it mu def acte boo xam ne it adduna yëpp képp kuy jullit am ngëm-ngëm lu mu tuuti tuuti, da ngay am yëg-yëg ne kii jàmbaar la, waaye mais kii lislaamam moom moo ko gën a lépp lu dul lislaam.
ndeysaan,
Ndaxte tey li ma la wax rek, mën nañu dem ba dàq ko, ndaxte gars yi ci li ñuy ruube jotaguñu ay questions yu gën a leer, waaye mais ci li ñuy jotagum gars yi moom la ñu soxla. Ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawal góor jigéen ci àdduna bi yëpp waxtaan nañ ñu ne nañ ko dàq, nañ ko dàq. Kon loolu rek day wone ne engagement bi nga xam ne moom la engagé, waaye it lislaamam li mu ko jaral. Te tey am na ay jullit ñoo xam ne ñoo ngi fii ci biir Sénégal ba ñuy taxawal ngóor jigéen boobu ba tax coow lii boobu ba léegi ñu topp coow ba fi ñu toll nii, ay borom xam-xam ñu bokk ci ay sëriñ, bokk ci ay këru diini, nekk ay responsable, ay référence, ñoom ñoo taxaw bëgg taxawal, bëgg jaar ci suuf, am complexe bi Salah wax ba bëgg may góor jigéen ñu am doole fii ci Sénégal.
Moo tax ñu ngi ñuy xamal ni sax moom nee na ba jamono gi tey rëccuwul lu mu def, bu doon tey jii sax mu defaat ko, parce que du jaay ngoram ndax alal. Tey jii moom Gana sóoraalewul boppam, mais ñu ko bëgg lay sóoraale. Tey jii bu promouvoir góor jigéen ñi borom ñaari tur yi, moom mu sol seen moyen, ñu bind ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye kese ak numéro bi muy sol 25 la xaw ma. Tey jii ak yeneen doomu nit ñi gis ko dañ kaa bëgg, xooluñu lu mu def baax na wala baaxul, ñu dem jënd ji ay moyen di ko sol. Kon loolu bu yàggee lu muy yàq dina bëri. Moom loolu la taxaw xeex ko, jaral na ko ñu dàq ko club bi, te moonte mënoon na xool millions yi ñu koy fay wala milliards yi ñu koy fay, te moonte équipe ba du moom rek moo fay jullit. Am na ñoo xam te ay non pratiquant lañ, am na ñoo xam te dañuy pratiquer. Tey jii moom mu taxaw nekk doomu Sénégal, loolu fierté la. Te ñëpp xam nañ Sénégal bi bokk na ci dëkk yu gën a fës ci góor jigéen, ci ay jumaa la ñuy dugg di ko def ak ay mbir yu ñaawteef. Kon tey suñu doomu sénégalais bu ko defee ko France, kon loolu sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla taxaw ko bu baax a baax, macha allah.
Mais oustaz, suñu dernière question da ngay jël boo paree après tàgguwaale, ndaxte suñu temps jeex na. Mooy politique, mënuñu toog fii ba jóg fii en tant que nga nekk koo xam ne da ngay yëngatu ci politique, ak fi àdduna bi toll ak ci li nga xam ne moom mooy jàngoonte yi nga xam ne moom la ñuy jub si nii. Mu nekk politique, mu nekk loo xam ne day riir dëkk bi. Démb maa ngi déglu benn paax ci TikTok bi, mu ne Ousmane Sonko heure yi muy def déclaration bi war na ko toxal. Ndaxte lan moo tax mu war kaa toxal? Ndaxte saa yu naree wax rek ñëpp ay instant rasé dem ci télé yi di ko xaar. Boo da ngay bëgg yónni xale sax cere sax bu waree, xam naa séeréer bi doo ko gis. Léegi nag yow en tant que ak coow yi ak jullit dëgg-dëgg nan la war a mën a taxawee ci politique?
Waaw, alhamdulilah, yaakaar naa ku nekk moom ci ñun am na fu mu far ci politique. Loolu mënul ñàkk parce que borom bi subhanahu wa taala mooy dogal loolu, dugal nit ki ci xolu ku nekk. Ne ñun tooguñu fii ci wàllu politique, ne l'islam moo tax ñu toog fii. Bu ñu toogoon fii wàllu politique amaana mën nañ ci wax dara, ne tooguñu ci cadre politique. Wante li ñuy wax ci cadre politique ci lii mooy taxawaayu l'islam ci politique. Léegi nag élection yi weesu mooy élection maire yi, gis nañ fi surtout Tivaouane Peulh, localité bu ñu nekk, gis nañ fi loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla moom kenn rafetluwu ko ci ay parti yoo xamante ne ñu ngi fi, ci ay mbir yoo xamante ne jëf yoo xamante ne jëf nañ ko fii, mu nekk loo xamante ne gis nañ ko. Dañuy wax ne politique moom nit ku nekk sañ nga faral ku ne, sañ nga bëgg ku ne, même nit ki bu amul benn base sax ci politique, yow boo ko faralee rek da ngay bëgg moom mu gañe, loolu day am. Wante souvent nañu xool l'islam toujours ci wàllu politique. Nit ki mën na politique, Nee na xool ban anam lay politiquer, mooy mu politique ci politique bu rafet. Politique boobu muy politique, bu mu ko jural mu noonoo ak ay mbokkam, bu mu ko jaral mu noonoo ay mbokkam. Na jàpp nit ki lu mu jàpp, moom mu jàpp lu mu jàpp, ñu nekk ci jàmm. Ku nekk nag sañ naa wax lu ko neex, ndee bu mu dépassé moroomam ci wàllu politique, parce que ku nekk day wut, Yàlla moo xam ki nga xamante ne mooy gagné. Léegi nag élection yaa ngi ñëw, soriw na soriwul, weer la daanaka.
Weer la rek daanaka.
Kon nañu ci demee ak xel. Ku nekk ki nga faral nga jàppale ko, bu Yàlla dogalee mu gañe, alhamdulilah. Ki ñu gañe mu félicité ki nga xamante ne moo gañe, te ñu dem liggéeyi. Loolu moo am solo. Boo gañee demal liggéeyi, ne nga dagan baatu askan bi ba pare te liggéeyoo, ah, nit ñi bu ñu amaatee fulla duñ la fi teg.
Macha Allah.
Vraiment bu ñu amaatee fulla duñu la fi teg. Kon loolu daal da nga koy ñaax politiciens yi, surtout ñi nga xamante ne ñoo fi yor ay parti, ñu dem ak seeni xel, dem ak seen conviction, ñu nekk ñoo xamante ne dañuy politique ci jàmm, jeexalee ko ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm.
Oustaz, looy tàggatoo? Oustaz, looy tàggatoo ak loo ñuy dénk?
Waaw, xam naa di leen jaajëfal, di la jaajëfal, di jaajëfal Youssouf, di wax ne wax dëgg fa Yàlla kontaan nañu bu baax a baax a baax ci invitation bi, am na solo lool.
Alhamdulillah.
Di jaajëfal tamit Cheikh Salahuddin Imam, vraiment yi mu fu rotal ci ay kàddu vraiment am na solo lool. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko Tivaouane Peulh. Liñ ciy ragal ci insécurité Yàlla nañ ko Yàlla defal mu nekk sécurité boo xamante ne total lay doon. Képp koo xamante ne bëgg nga génn ak heure boo bëgg génn nga génn, Yàlla dimbali ñu ci njaboot bi, Yàlla teg loxo ci njaboot bi, dimbali parents yi ba ñu mën a yaraat seen njaboot ci yar bi nga xamante ne mooy yaru siraatal mustaqim. Di wax Yàlla na Yàlla def jàmm, def télé bi wala rajo bi wala télé bi sax laay wax, mu yegg niveau boo xamante ne Sénégal yépp koy seetaan wala Sénégal yépp koy déglu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Macha Allah, ñoo ngi jaajëfal suñu imam di suñu ustaad di suñu lépp, ñu ànd ak moom bokk ak moom mbir yu bëri. Kontaante it ci moom ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñëw yomb ak yombal bi nga xam ne it moom la ñu yombal pour mu ñëw teew, ndaxte démb rek lañ ko woo mu tey tey rek, démb ak tey nga xam ne sorewul, mu nangul ñu it bàyyi ay itam yëpp. Gis nañu, xam nañu jàngalekat la, waaye ñoo ngi ñaan, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di it ñaanal waa këram, di nuyoo suñu soxna si nga xam ne moo ngi fële wetu Pout, ñoo ngi koy ziar ak waa kër gi yëpp, waa village ba bàyyiwuñu kenn, di leen jaajëfal bu baax a baax. Imam, lan mooy sa kaddu ci politique ak fi politique bi toll ak loo ñuy dénk?
Non, si wàllum politique moom damay bàyyi sama cheikh bi rek moo ñu féeteel foofu. Yal na Yàlla dëgëral sa Abdallah moo ñu féeteel si wàllum politique bi.
Waaw, oustaz moom fa la féete moom.
Man fi may jeexlee mooy di ñaanal suñu waajur bi fi jóge démb muy Pa Touré, di ko ñaanal yal na ko borom bi jéggal ay bakaaram, may ko jannatul firdaws, ak suñu benn maam bu dëkk fii ci koñ bi, famille Dieng, ñu ngi ñaanal maire boobu, suma juumul Ami Cissé la tudd, moom tamit yal na ko borom bi subhaanahu wa taala yërëm jéggal ko.
Amiin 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 amiin
Di wax ne liggéeyal islam rek moo am solo, te ku xamoon Pa Touré xam ne moom ku jàmbaarle woon ci liggéey bi la. Beneen bi tamit bàyyi na fi ay njaboot, jàngal leen diine. Kon maa ngi dënk njabootam nañu góorgóorlu ba nga xamante ne maanaam même bu ñu mënul def li seen papa def, góorgóorlu ba jàngal leen alxuraan ba ñu wàcc, ñoom lañ def loo xamante ne jege na ko. Te ñu koy ñaanal fuñ toll, ñu ñaanal ko borom bi mu jéggal ko, mu yërëm ko. Loolu daal mooy samay kàddu yu mujj.
Waaye tamit si liñ jàllale waale jaale bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun groupe yi, ñoo ngi jaale maf te en même temps waale tamit ñoo ngi Casamance.
Waaw, mbokk yëpp ñu ngi koy jaale, rawatina ñiy ànd ak moom comme ñun ñuy ànd ak moom guddeeg bëccëg Mahfouz, ñu ngi koy jaale moom jamono ji nag. Tànk suba jokkoo nañ, mu ne woon mu ngi si yoon bi di ñëw. Léegi xam naa ñun suba dinañ fa yegg, suñ demee ñaanal ko, yal na ko borom bi yërëm mu jéggal ko. Xëy na yéen ñi dëkk ci quartier bi moom, yéen moom xam naa dem ngeen fa ba ñëw. Yal na Yàlla yombal. Jërëjëf.
Macha Allah, moom mooy ki nga xam ne it kenn la si ñun, comme ni Oustaz Abdallah nekkee kenn si ñun, moom it mu disponible bu baax a baax. Li nga xam ne moom la waroon jàllale rek, xam naa def ko fàtte, mooy conférence bi nga xam ne moom la ñu am suñu daara bi.
Dañu am bés spécial boo xam ne dañ koy waxtaanee ci li nga xam ne moom moo jëm ci conférence bi, incha allah. Les 12 lay nekk, les 12 bii ñu jëm si bu soobee borom bi. Dinañ ci waxtaan, jéem a xool programme bi yëpp, dinañ ko waxtaanee fii, dañ koy waxtaanee ci télé bi incha allah. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal waa këram yëpp. Gis nañu taxawaayam ci biir dëkk bi ak li nga xam ne moom moo wër Tivaouane Peulh. Ñu koy ñaanal rek, Yàlla na Yàlla sàmm ko, yombal ay mbiram, yokk xam-xam bi, waaye yokk mën-mën bi ak wér wi. Yàlla moo na ko te yomb na ko, te it Yàlla na ko Yàlla def. Imaam Youssouf, loo ñuy dénk ak looy tàggatoo?
Waaw, alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax a baax a baax si li nga xamante ni moom moo ñu ko yombal, ñu commencé ko ba nekk si li nga xamante ni moom moo jeexantal bi. Kon dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax, alhamdulilah. Fi nga xamante ni fa la imaam Salah daanelee rek fa laa yëkkatee, di suñu waajur bu góor boobu noonu génn àdduna barki démb si guddi. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñuy xamal ni tamit Tivaouane Peulh TV si kanam tuuti dina def benn émission direct boo xamante rendre hommage comme ni ko yeneen télé di defee rek, ñu rendre ko hommage. Képp koo xam ne dina si participer, mu ànd ak ñoom si kanam à partir de 20 heures, émission yëngu yi xam naa Baye Fall moom moo koy taxawee. Di ñaanal ñëpp jàmm te di ko mu ngi noonu comme ni ñu ko wanewee si affiche bi, incha allah rabbi. Yëngu yi moom moo koy def si kanam tuuti, Baye Fall la koy taxawee incha allah. Di si bàyyiloo ñëpp xel, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko saako si yéen, di leen jox dig daje chaque jeudi rek ñu andi leen lu mel ni waxtaan ak yéen. Kontaan mun nañ ne li jàngal yu am solo moom moo fi am, parce que tey liñ si waxtaanee dafa bëri, lépp rek li ko tëgg moom mooy jikko yi. Kon di ñaanal ñëpp jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkoon ak ñoom la ñu bokkaloon plateau bi, ku mel ni imam Mbaye, ku mel ni imam Salahuddin Diallo, ku mel ni imam Youssouf Sy. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla sàmm, yombal seen mbir. Waaye it di ñaanal suñu waajur boobu comme ñoom niñ ko defee ñoom ñëpp. Imam Mbaye moom moo ko gën a jege, peut-être ñun ñi ñëpp kenn bu waxee rek daanaka yóbbaale na ñeneen ñi. Ñu ñëpp ñu koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fi mu jóge. Gis nañu taxawaayam comme ni ki imam Salahuddin Diallo waxee, taxawaayam si Tivaouane Peulh. Démb rek maa ngi waxtaan ak benn paa, mu ne ma dëgg-dëgg paa bi pour ñu xam dëgg-dëgg moom mooy kan, bu demee ba moo ñu gannaaw dëgg-dëgg ci la ñu xam ne moom mooy kan. Te ñun ñii nga xam ne dañ doon ferek ci biir këram, xam nañ ci moom lu bëri, waaye jàngat def nañu ay jàngat yu bëri ci li nga xam ne moom mooy ci moom, laaye biiram ak oyof bi mu oyofoon ci kanam nit ñi. Te boo ñëwee ci moom pour mu bàyyi la nga dem sax day jafe. Ak loolu dañ koy seede ci moom. Xam naa ne salaam yi am na lu ma xam ci moom, man moom mi amaana xam na ci moom lu ëpp loolu, ndaxte moom moo ëppoon lu mu doon ferek ci biir kër gi. Waaye di jaale suñu xarit boobu nga xam ne moom mooy Mahfouz Touré ci li nga xam ne moom la ñu bokk, muy suñu waajur boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Di jaale waa kër gi yëpp ak famille bi yëpp ak képp fépp fu nit mënti nekk rek nga xam ne xamoon nga góor gi rek, ñoo ngi lay jaale ki nga xam ne moom mooy góor gi, muy góor gi Touré. Di koy ñaanal it Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam, waaye Yàlla na Yàlla yaatal la nga xam ne moom mooy bàmmeelam, Yàlla na leer jiitu ko, Yàlla na dëkk ak leer ba keroog mu fay jóge. Ñuy jël suñu nuyoo di ko teg ci ki nga xam ne moom mooy imam ratib Tivaouane Peulh, Alsaan Sow, mu nuyoo ñu képp koo xam ne imam nga nekk ci biir Tivaouane Peulh ak li nga xam ne moom moo wër Tivaouane Peulh muy gox bi. Waaye di ñaanal ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi jëloon nañu seen temps ak seen yitte yëpp ñu ñuy seetaan. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ñëpp it Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak salaam. Di nuyoo suñu ustaas, di nuyoo képp koo xam ne it yaa ngi def nga ci ñun as tuut xam-xam, di nuyoo suñu waajur yi, di nuyoo suñu soxna yi, di si jiital ki nga xam ne moom mooy yaay imam tey muy ASC Ka. Moom la ñu jël suñu nuyoo teg ko ci loxoom, mu séddale ko képp koo xam ne it soxna nga nekk ci suñu biir. Suñu góor gi moom moo nekk noonu. Lépp lu si jub ñu santee ko borom bi, lépp loo xam ne it am na ay taq-taq wala ay ñàkk leer it, ñu xam ne suñu ñàkk am fasaaxa ak ñàkk set suñu lamiñ moom moo ko waral. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.